Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xeñ baatin ba, fu mu yene ku mu tiiñu fa bi yanam ba. Xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmmoom ga ak maandoom ga ak doyloom ga muñam ga ak wàkkirlu ga ak woom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا حامد لواء الإسلام المجدد الأكبر الشيخ أحمد بامبا نفعنا الله بركاته. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد بلائي وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي وبتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمان. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri, ñi nga am mbégte bu baax ci fas yéene dajawaat ak yéen ci émission bi nga xam ne édition spéciale la waajtaayu Màggalu Daaru Muxti. Waaye nag ñu gën koo xam ci suñu émission bi nga xamante ne naka jekk buñ tolloo ci waxtu wi di waajal kenn ci góor Yàlla yi dañ koy indi, te mooy jataayu Saalix. Mbokk yi, xam ngeen ni muy émission bu am solo boo xam ne seen télévision Mafatihul Bichri da leen koy taxawu, mooy saa yu ñu jubee benn bis ci waa kër Serigne Touba yi, xam ngeen ni dañuy daje ay plateau di ko waxtaane. Tey jii nag ñu fas yéene cee ànd ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom ngeen jàkkaarlool, muy Serigne Moustapha Ndiaye Dawaamu Sukri, nekk ci biir kër gi, doon sunu magum taalibe, doon sunu xarit, doon sunu wëllëre. Waaye ñu feggoog ba tey sunu mel mbokk moo xam ni Ahmadou Bamba Fall mu Zamzim, moom it bokk ci taalibe yi nga xam ne ñoom it yaakaar naa bu ñu duggee ci biir danañ gën a xam ne léppam Daaru Muxti la. Waaye ba tey ñu dendeek sunu mbokk moo xam ne moom it mbokkum taalibe la, moom it doon Serigne Jaaji Nooru Guèye wala Jaaji Nuureyni Guèye, moom it muy taalibe, mooy bokk ci kër gi. Ñu fas yéene waxtaane nag lu am solo te mooy borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti, Ceerno Ibrahima Faati, loxo ndijoorub Serigne Touba Ndaamal Daaru, moom lañ fas yéene waxtaane. Kon insha Allahu taala ni may def rek ngir bañ a guddal te jëkkanteeg waxtu wi, mbokk yi, noonu ñu leen ko waxee noonu lañ fas yéene waxtaane. Kon Serigne Moustapha, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wax rek ne najaytani min makri ahli makri falak min dawaamu shukri ba faw. Sëriñ Koso, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci dalal bi ñuy dalal ci jotaay bu tedd bi, jotaay bu màgg bi, jotaay bu sell bi ñuy waxtaane ku tedd, ku màgg, ku tedd, ku sell. Aw turam bi maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru. Sëriñ Musaa Ka dàkkantal ko wax ne jëmmi nit jikkoy malaaka, Cerno Ibrahima nag Musaa Ka. Xam naa bu ñu duggee ci waxtaan wi dana ci gën a xuus bu baax a baax. Xanaa di sant rek ak di dalal ñaari ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñoom jotaay bi, te di leen wax ne yeneen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Di leen gërëm bu baax a baax, Sëriñ Ahmadou Bamba Fall, jërëjëf tabarkàlla. Sëriñ Jaaji Noureyni Guèye, di leen gërëm ci nangu gi ñu nangu ñu wuyu si ñu waxtaanee jàmbaari lislaam ji, ñu waxtaanee doomi Sëriñ Mor Anta Sali ji, ñu waxtaanee rakki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni noonu nga ko waxee te noonu nga ko ñaane, Yàlla na ko suñu borom defal, muy dawaamu zukri, mooy sax ci ak sant ba fu ba faw. Day mel ni loola sax moo dugal ci waxtaane maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru Muxti. Kon ni may fas yéene def rek mooy damay fas yéene dalal Sëriñ Ahmadou Fall mu Zamzim. Sëriñ Ahmad, tafadal maskura. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim innama sabilu wala tujadilu. Allahu min kulli karimin akramu man amahun qaada lahu takarrum aslim lahu kullaka an imaani wala simi lihsaani lirahmaani waajihu bi shukri bila kufraani tukfa xisaabuhum niiraani. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di ñaanal Sëriñ Sidil Maxtaar mu yàgg fi te wër lool, ba ñaanal Sëriñ Abbas mi nga xam ne moo toog toogaayu borom Daaru Muxti bi ak mboolem kilifa diine yépp. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy xëxër te mooy jabbaar mu forcé kilifa àdduna yi ba li leen war seen diggante ak doomu aadama yi ñu def ko.
Gannaaw loolu ñuy rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax, di wax ne rek salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Ahmadou Bamba Mouzamzim ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni wax nga ko. Mooy saa su ne niñ ko faral di waxee rek, ginnaaw bu nu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaanal ki ko fi nekkal muy Sëriñ Sidi Muxtaar ayyadahu llahu wa nasara, waaye ñaanal ko xalifa Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye ñaanal ko xalifa Maam Cerno Ibrahima Faati muy Sëriñ Abbas Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanale njabootu borom Daaru Muxti gépp, rawatina Sëriñ Abbas mi nga xam ne moo nekk ci bunt bi, waaye ñaanal sunu bunt ci moom muy Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonu rek la ñuy profité fas yéene jox Sëriñ Jaaji Noreyni Gueye, moom it incha allahu taala mu andi nuyoom. Salaamaaleykum Sëriñ Jaaji.
Bismillah, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aoudu billahi min asheytaani wa tayyabal mamarrakal awtaani. Bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu hada leen amaanu. Jërëjëfe Sëriñ Tuba, jërëjëfe Borom Tuba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Gannaaw ba ñu ziyaara ñi nga xamante ni ñoo ñu fi daral fii si Bichri TV, ñu ngi ziyaar itam nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan di topp jotaay bi, di amaat itam tawfeex gu rëy ak mbégte mu rëy dellu si waat suñu mel ni ñu tàmm gis si télé bi di dalal di maam seen jëmm yi nga xamante ni bari na lu ñu koy topp si émission yoo xamante ni dañu koy suivre si net bi. Daanaka sant way doon nag ak itam li nga xamante ni bëgg nañ ko laal nañ si day tawfeexu sëriñ bi muy waxtaanee jàmbaar jooju nga xamante ni mooy Maam Cerno Ibrahima Faati borom daaru mi nga xamante ni moo doon lépp Sëriñ Tuubaa. Itam mën nañu wax itam lépp lu am itam si kanam la amee, si kanamam la amee. Mën nañu wax itam lépp lu am itam ab loxoom mi ngi si. Kon bu ko defee ñu daane foofu kàddu gi ba ñu ko jotaat. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ne ñu ngi topp seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala li nga xam ne moom lañ fas yéene simb te muy waxtaane jàmbaar ju mag yoo xam ni saa su ne damay wax ni xam-xam mi ngi yem ci Maam Cerno Ibrahima Faati, waaye sariya ak xaqiqa mi ngi yem ci Maam Cerno Ibrahima Faati, waaye doyloo Sëriñ Tuubaa mi ngi yem ci Maam Cerno Ibrahima Faati. Dana bari lu ma koy wax, mooy am na baat boo xam ni baatu wolof la bu sëñ Musaa Ka wax, waaye dafa wax ni Bàmbaa ko ne baa, Bàmbaa ko ne bàyyil, Maam Cerno jàngal ñi fi raw bàyyil Seex Taal. Loolu di loo xam ni dafa mel ni moom képp doy na jàngale. Te loola boo gisee xekma bi ci Maam Cerno def, da nga gis ni Maam Cerno daal dafay mel ni baat boobu Cheikh Amadou Fadal wax, day mel ni Maam Cerno baat boobu làmbool mooy dafa nekkan ci biir Sëñ Tuubaa. Maanaam nangul woon a xam dara, Sëñ Tuubaa rek la xam. Nangul woon a jëm ci kenn, ci Sëñ Tuubaa rek la jëm. Waaye nag loola moo ko may mu dem ba sëriñ bu terale ko, wax ko ne ko yaay sama loxom di jox. Incha allahu taala bu ñëwee ci waxtaan la na gën a yaatu. Sëñ Moustapha, xam nga nit ku ko wax di nga ko taarixal, ndax mooy tax ki nga xamante ne moo lay seetaan xam fi nga jëm. Waaye globalement dañ xam ne borom Daaru Muxti la ñuy waxtaane. Borom Daaru Muxti nag fu ñu koy waxtaane nañ xam ni lépp a ngi ci biir. Waaye li ñuy jiite rek ngir kii seetaan mën a xam mooy sëñ Moustapha, tey su ma la noonu kan mooy borom Daaru Muxti, li ma ci jublu bokk na ca nga junj ko wara nga war koo leeral ba mu leer, mooy fan la gënee jamono, ci man at la, waaye fu mu jànge ak ñu ko jàngal. Sëñ Moustapha, bismillah.
Tabaarkàlla, jërëjëf sëriñ Maam Thierno Koso. Mu mel ne dëkk ba nga xamante ne ni borom daaru sancoon na ko, moom lañ lay dàkkantele, di la siyaata, di la ndokkeel itam ci jamono ji nga xamante ne fi mu toll sa jamono la, ci jamono yi turandoo bu baax wala, ndax daanañ wax ne képp koo xamante ne ni tudd nañ ko doom rek dana jur ci moom ay jikko te rafet nañ ko ci yow njort bu baax a baax. Ñuy sant bu baax a baax ñi nga xamante ñoo ñu topp itam tabaarkàlla ci télévision bi, ñu nekk ci YouTube bi di ñu topp, ñu nekk ci Facebook bi di ñu topp. Di sant bu baax a baax itam jëwriñ ji nga xamante ne ni Sëriñ Madiama Mbaye tabaarkàlla mu ngi góorgóorlu saa su ne ci yitte Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax dafa wax ne la télévision islamique au service de Xaadimu Rasuul. Jëmm ji nga xamante ne nag moom nga ne naa ko taarixal, dama lay njëkk a wax rek ne lay sa taarix kama kaana. Yombul ci ñu waxtaane jàmbaar joo xamante ne ni dafa ne woon tekk, jàmbaar joo xamante ni dafa daloon, nga yëngal ko mën a waxtaan li ci biiram dootul yomb sëñ Koso. Waaye mu mel ne Maam Cerno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru, dañuy wax rek ne ci wàllu aw askanam, waajuram wa mu ngi tudd Sëriñ Momar Anta Sali Mbakke, mbokk kook Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sët ci Maam Balla Aïssa, waaye di doom ci ku tedd, di jigéen joo xamante ne ni dafa liggéeyal lislaam, waaye dafa liggéeyal yoonu murit, liggéey boo xamante ne ni mënee su ko ñàkk di waxtaane léeg-léeg saa su ne, Dinañu teewlu ci jàmbaar ju baax, sëtub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di doomi Sëriñ Saalix Mbàkke, di Seex Muhammadul Mustafa. Danay faral di wax ne moom bu jàppee ne taalibe bi njëkk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy Soxna Faati Isa Jóob, ba taarixal ko ci lu wér a wér diggante mag Matlabul Chifaay ak la ko soxna sa waxoon ne ko dama bëgg rek nga dencal ma sa bopp, keroog ba mu ñëwee ci yéen matale ko. Mu mel ne Soxna Faati Isa da ngay wax ne Njaga Isa bu ko jur Kokki la dëkk. Njaga Isa Madu Faa Xujja Matar Demba Samba Ayib Maar moo ko yóbbu, boo ko toppee aslum dana la yóbbu ba nga xamante ne mooy foofu ñuy wax Waalo. Moom jàmbaar ji nga xamante ne nii mooy Maam Cerno Ibrahima Faati, rakk la ci itam ba tey ci Sëriñ Mamar Jaara, waaye bokk itam ak Sëriñ Masamba Mbakke, bokk itam ak Sëriñ Maam Cheikh Anta Mbakke borom Gaawaan, Sëriñ Xafiya, di rakk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Dégg nga bi ñu ko indee léegi wax nga ne ci tàmbaleem ba ca mujjam dara lu ko ci génn amul. Wax nañu ne mi ngi gane àdduna 1862, waaye laata muy gane àdduna dafa am lu ci xewoon ca Poroxaan 15 ci weeru gàmm bi nga xamante ne ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul noonu mu daa def di wër ci njàngam mu rëy moom nga xamante ni dafa tënku ci li suñu borom wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Muy wër téereem yu yooyu muy wër ci rëy wëram bu yaatu boobu mu daa wër. Wax nañu ne am na bis muy waxtaan ak Sëriñ Momar Anta Sali di ko tàggu ngir dellu ca tukki boobu, tukki wëri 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 xam-xam. Sëriñ Momar Anta Sali daf ko wax ne ko dafa am lu sa wajur denc muy Soxna Isa Jóob, maa ngi lay ñaan nga taaxirlu ko, bu fekkee jigéen la mën ngaa dem, waaye bu fekkee góor la ma ngay taxaw taxawaayu Haaruna ci sa wet, diggante Moussa ak Haaruna, waaye ma ngay taxaw taxawaay bu mel ne taxawaay Seydina Aliou karamallahu wajhahu ci kanamu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam nga ne Seydina Aliou taxaw na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay fànn yu bari. Wax nga keroog bi nga xamante ne waa Makka tënk nañ seen pexe ya ngir bëgg ko faa jëlee ne dañ koy faat, Aliou moo jaayante bakkenam day ko ne bàyyil ma tëdd ci lal bi sangu si càngaay, bu ko defee tabarkalla bu faatu jotee ma demal la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëfee loolu, waaye ba nga xam ne suñu borom dogalul àtte ba sottiwul. Itam kasaalika taxawaat na ko beneen taxawaay bi nga xamante ne ñu ngay dellu si Makka. Biñ dellu bi ñëwee ba ci yoon bi, Iblis da ko wax ne ko bi nga fiy jógee dafa amoon lu dafa am nu mu demee woon, ci ay jafe-jafe nga fi jógee woon. Boo jëlwaatee nii rek sa borom jox la ndigal nga duggaat biir Makka nii, jafe-jafe mën naa togguwaat. Te kon su boobaa da nga am ay jafe-jafe. Mu ne nu may def? Ne da nga yebal kenn ci sa njaboot, bu ko defee kooku bu demee buñ ko faatee moom nga xam ne kon pexe ban doon nësër sotteetul. Fekk boobu waa Makka nga namm lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom yëgal ko mu war a dëppaat, waaye keroog kenn lañ wax ne moo njëkk a joxe loxoom, jaayante ne maay dem bu faatu jotee ma njëkk a faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Sidina Aliou. Kon bi nga xamante ne ni karamallahu wajhahu, nga xam ne Sëriñ Omar Anta Sali nga koy dàkkantale ne ko nag taxawaay bu mel noonu dina ko am ci yow bu fekkente ne góor la, muy Cerno Ibrahima Fati Ndaamal Daaru. Wax nañu ne keroog bi nga xamante ne ni gane na àdduna ci circonstance yu bëri, daal andi na ci lu bëree bëri. Da fekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy jàng alquranul karim ba ci suratul xasas, fi Muusa di waxtaanee ak Haaruna ci sunu borom subhanahu wa taala ci mbiram. Waaye bi ñëwee yëgal ko ne ko Maam Cerno Ibrahima Fati gane na àdduna, nga tudd ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mbaa nga tudd ku mel ne Sëriñ Mbàkke Buso, mbaa nga tudd ku mel ne Sëriñ Daarul Xasan Njaay. Jàmbaar yooyu teel nañoo xam kan mooy Sëriñ Momar Anta Sali. Kon ñooñu buñ mënee wàkkirlu ci ñoom di wax ci seen mbir, rawatina Sëriñ Momar Anta Sali lu mu wax ak digganteem ak doomam bi nga xamante mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, loolu wér cëng ci sëriñ bi, mu xam ne li ko Sëriñ Momar Anta Sali wax dara du ci dañ, def ci moom mbégte. Wax nañu ne bi nga xamante ni Cerno gane na àdduna da ko fab dugg ak moom ci àll bi ab diir, léeg-léeg mag ñi ñëw di wax ne ah soxna Faati Isa yow de xanaa sa yaram dafa neexul. Mu ne leen lu tax? Ñu ne ko waaw, jëmm ji nga xamante ne nii nii mu mel tey ba nga xamante ni kenn ku nekk nga koy ayibal muy sëriñ bi, ndax noonu mu daa def léeg-léeg day jékki-jékki rek génn dugg ci àll bi ab diir doo ko dikkaat, nga di ko bàyyi ak sa doom ji nga xamante ni mu ngi doog a judd. Waaye wax nañu ne bi nga xamante ne ni sëriñ bi dëppaat na ci lu siiw, mbégte am na ca, yaatu na, xam naa mbokk yi dañ ko gën a yaatal buñ duggee ca wet googu. Waaye muy jàmbaar joo xam ne Maam Cerno Ibrahima Faty ci noonu nga xamante ne gane na ko àdduna, mu andi la ko noonu ci circonstance boobu nga xamante ne ni amee na ko ca Poroxaan. Te ku wax Poroxaan yaa ngay wax ne département bu Saloum. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jël ko nag daal di taxoo ak moom, daal di saxoo ak moom, daal di Féetewoo ak moom. Wax nañu ne bi nga xamante ni tey sax ci lu yaatoo yaatu, Sëriñ Momar Anta Sali wàcc na liggéey, dafa wax ne sama téere bi ak Cerno. Kon Cerno am na fu mu ko taxaw ci kóoluteem, Cerno am na fu mu ko taxaw ci bëggam, Cerno am foo xam ne taxaw na ko ci ni nga xamante ni noonu la doon doxee. Sëñ bi dugg see incha allahu rabbi ci diggam ak loolu dana ci.
Jërëjëf sëñ Moussa. Kon dafa mel ni ni ma déggee mel na ni leer na nañ ci bokk yi seetaan ni. Kon maam Thierno Ibrahima Fati ma nga juddoo dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Li ci gën a am solo mooy bisub yor-yorub alxames la, di 15 fan ci weeru gàmmu.
Dëgg la.
1862. Ci dëkk boobu ñuy wax Poroxaan.
Waaw.
Wax nañ nag waaye booba day am léeg-léeg ñuy wax Jaabakunda, waaye la ko andi, ku mel ni Serigne Khalil Mbacke wax na ci, ku mel ni Serigne Bass Anta Niang wax na ci. Maanaam la ko andi mooy fekk na boobu sëriñ bi ak jot ndigalu war faatu xoo dem Jaabakunda, nga xam ni kon dafay mel ni foofu lañ ko wutale aw tur. Loolu mooy li ko andi. Waaye li gën a am solo mooy andi nga maanaam jëmmi aw askanam. Waaye andi ni nga xamante ne li loolu la Alxuraan waxan ci diggante Moussa ak Haruna. Nga xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali te saa sa dafa wax Sëriñ Tuubaa ni ko sa ñaan nga nangu na. Ndax li nga doon ñaan ko la jàppale sa liggéey bi, Yàlla dogal na kon Cerno mi mooy ki la nar a jàppale ci liggéey bi. Looloo waral kon nga xam ne kon ñoom seen alaaxa jàppante bi ñu jàppante, jàppante bu yàgg la. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa firndeel na ko. Mooy dafa wax ne Cerno mi nga xam ne mosuma tàqalikoo moom ci ak ndawam ak magam. Nga xam ne kon maam Cerno mës a génn benn yoon biir Sëriñ Tuubaa, muy lu am solo. Waaye loolu ci ni ma ko déggee ni nga ko waxee mooy ci waajuram mu jigéen woowu. Dafay mel ni Alxuraan waxaan na ne wal baladu tayyibun yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Kon dafa mel ni Yàlla bu naree mbir daf koy yombalal te daf lay jaarale ci ay waajur yu baax. Loolu feeñ na ci biir wax ji. Waaye ginnaaw bu mu amee parcours bi, maanaam fan la jànge, fan la dale jàng, ak ni nga xamante ne noonu la ko sëñ bi jëlewaate ba jàngal ko yi ñu ko jàngal, door koo jox waajuram wu tedd woowee, wala jox ko ku tedd kooke muy Xaadima Jaxate Kala ak yooyu yëpp la mu fa jàng, bëgg nañ nga ñëwal ci incha allah.
Tabaarkàlla, jërëjëf sëriñ Koso ci résumé bi nga xam ne def nga ko muy jëm Maam Cerno. Sëriñ Moussa Ka dafa wax foofu, dafa wax ne yow ma alastu la ko Bàmba tànnoon, murid ya bañ koo wax balle la génnoon. Mu ne moom la ñu duyal ndab la muy mu bokk ak Bàmba. Cheikh yëpp dañu saa naan ba nit ba. Moo wax ne moo njëkk a sukk ci, moo njëkk a sukk mujjee jóg ci baatin. Kun fa yekkoon na ko, kun fa yekkoon na ko dogaloon moo leen gën.
Dëgg la.
Mu ne ngëneelu saay xeram ya mu bokk ak Bamba ci seeni maam moo tax mu gën leen.
Dëgg la.
Looloo taxaw na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi nga xamante ne nii loolu xew na. Ci ni nga ko laajee ñuy njëkkante waxtu bi. Ndax mbokk yi dañu war a ñëw ci beneen fànn. Moom wajuram ba moo ko dalal alxuraanul karim, sëñ Mor Anta Sali. Dox ak moom ba mu yàgg ñu jox ko Sëriñ Ñang. Après mu ànd fa ak mbokkam ma Sëriñ Masamba. Sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Ñoo fa bokk nekkoon ñoom ñaar. Après la ko Sëriñ Tuubaa lu mel ne loolu ñuy wax récupéré, ndax sëriñ bi da ko fabal, da ko féetale woon. Di ko jàngal ay téere tawxiid yu bari ak fiq. Waaye wax nañu ne sax foofu nag téere yu bari bu ko sëriñ bi daa jàngal, amul yu bari àggu ci. Ndax day fexe bu ndoxee ba ci digg bi, daf koy wax ne ko Cerno defal li ci des hadiya ñu war a dikk, muy murit yi. Bañ fa noppee mu jox ko bàyyi Xaadima Jaxate Kala, moom itam mu yeggaleel ko xam-xamu xaroot, naka la ñuy fexe ba way way yoo xam ne dana mën a jub. Te way yooyu nag sax jekkoon na ca ba muy dem ci kër Sëriñ Mor Xaali Birama Jaxate, ba tënkoon ci ay way sant ko. Ma ngay wax ne ma ngi ko tàmbale woon ne maa ngi dalal di jëm ci ki nga xamante ne ni nuyoo bu màgg laa koy nuyoo, nuyoo bu mel ne nuyoo sikki mbaa owot ila axirihi.
Jërëjëf sëñ Moussa. Kon mboolem mbokk yi nga xamante ne ñooy teewlu seen télévision Mafatihul Bichri, daal di nañuy xam fan la ganee jamono te mooy Poroxaan, xam nañ ban at la muy 1862, waaye xam nañ ay waajuram muy soxna Faati Isa Diop, muy waajuram wu am solo woowu. Waaye gis nañ ne Serigne Touba ku ñuy wax Sëñ Ñang mooy ki nga xamante ne moo ko dalal alxuraan, waaye ginnaaw bi Serigne Touba moo ko mottali am njàngam. Waaye ni ñu ko déggee, Serigne Touba ñaari xam-xam yi gën a am solo muy tawxiid ak fiqh, Serigne Touba moo ko jàngal. Ginnaaw mu jox ko Xaadima Jaxate Kala, moo ko jàngal arut, waaye mu boole ko ku ñuy wax Biraama Jaxate, moom moo ko jàngal téere bi ñuy wax Muxtasaru Sayxul Xaliil. Mooy lu am solo. Kon loolu mooy parcours jàngu sëriñ bi. Waaye kon buñ ci jógee, sëriñ bii ñuy waxtaane mooy Maam Cerno Ibrahima Faati mi nga xam ne mës ta tàqale ko Serigne Touba ci ak ndawam ak magam. Kon yaakaar naa ne buñ ñëwee ci Sëriñ Ahmadou Bamba Fall Muzamzimu, dañuy fas yéene ànd ak moom rek ci nag diggante sëriñ bi nag ak Maam Cerno. Sëñ Ahmadou, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñuy nuyoowaat beneen yoon rek di jéggalu, di wax ne rafetlu nañ bu baax a baax sëñ bi waxtaan wi am na solo lool, ndax leeral nañu lu ñu xamul woon wala dolli nañu ab xam-xam ci sëñ borom daaru.
Bañ xam gane àdduna gi ci li nga xam ne mooy at mi mu gane àdduna ak fi mu gane àdduna ak xew-xew ya ca amoon yépp mu leer. Mu mel ni sëriñ bi ak sëñ borom Daaru Muxti ak sëñ bu mag bi, buñ bëggee wax ci ñoom ñaar seen diggante, xëy na dina jafe lool ñu wax ci seen diggante, ndax sëñ Musaa Ka gis nga nam doon waxee ba naan nettali bañ ñuy wax ne ñaari nit ñuy wër garab lañu. Wax fekkewul tàmbali ba doo xam ku jiitu. Loola dugg ci seen diggante dina xaw a jafe. Koo xam ne itam ñoom ñaar li leen njëkk a boole moo di ak mbokk. Sëñ borom Daaru Muxti ak sëriñ bi ak mbokk moo leen boole. Mbokk googi ci wàllu wayjur wu jigéen ba ci wayjur wu góor. Ak mbokk nag daa nekk ci lislaam lu ñu fonk, ndax gis nañu ne alxuraan suñ borom ba muy santaane ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara, daf caa sësale ñu sàmm ak mbokk. Wa bidil qurba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadisam boobu wax na ne ak mbokk itam ma nga ñu aj ca kaw xaras, ma nga cay boole di woote di wax Yàlla naan: yow saa borom, képp koo xam ne jokk na ma nanga ko jokk, waaye képp koo xam ne dog na ma itam nanga ko daal di dog. Ñu gis ne boo ñëwee ci biir waxi wolof sax da ngay gis ne wolof yi danañuy wax ne ndax diw baax na, dañuy seeti mbokk ya ba noppi. Kon sëriñ bi ak sëñ borom Daaru Muxti bokk googu lañ njëkk a sàmm. Bokk gi lañu njëkk a sàmm ba dara yàquwul. Moo waral lam yu xaalif nii, moo waral lam yu faariq nii, ndax dañoo sàmm mbokk gi. Waaye loolu mooy li nga xam ne ci mbirum mbokk mi may wax ci mbirum zahir la, maanaam mbokk gi ñu bokk ci wàllu bokk waa deret. Waaye ñoom ñaar itam seen ñaari jëmm yi itam suñ borom da leen a boolewaat ñu nekk ñaari jëmm yu mën a def, yu mën a ànd. Gis nañu ni itam sëriñ bi, bi fi sëñ Mor di nekk ba ni fi sëñ Mor di jógee, ñoom ñaar ñooy ànd. Moo waral sëñ borom Daaru Muxti, sëñ bu mag bi di wax ci moom ni mosul tàqalikoo ak man. Ndax bi mu ganee jamono ni ko sëñ bi leerale, ba ni fi sëñ Mor jógee, ba ni mu ànd ak sëriñ bi, ba ni sëñ bi ñibbee Tuuba, mosuñoo tàqalikoo ci genn wet. Mosuñoo tàq. Kon seen diggante diggante la boo xam ne dafa jiitu ñëw borom Daaru Muxti jamono, ndax sëñ bi mi ngi koy nettali ci sëñ Mor ak sëñ bu mag bi soxna Faati Isa, laata sëñ borom Daaru Muxti di gane jamono. Bu ñu gisee ne sëñ gis nga jamonoy sëñ Mor, sëñ Mor bi nga xamee ni mi ngi dem foofu nga xam ne mooy Pire. Bi mu demee Pire di seeti Demba Fall moom, de demoon ca ngan ga, bañ fa ñëwee sëriñ bi àndoon na ca ak sëñ borom Daaru Muxti. Bañ ci ñëwee sëñ borom Daaru Muxti daa sëñ bi dañoo génn ba ci biti mu seet ak garab gu mën a noppaloo ànd ak sëñ borom Daaru Muxti ñu nekk foofu. Ba muy dem ci sëñ As Kamara, dem dem yu baree bari yoo xam ne dañuy gis ne ñoom ñaar du ñu tàqalikoo ci génn. Loolu mbirum li nga xam ne mooy mbirum zahir si la. Waaye am na geneen lu am ci biir seen diggante ñoom ñaar lu sew bala may dem ci li ci kaw. Mooy ci gën ak jamono gi sëñ bi wax na ko. Xam nga sëñ borom Daaru Muxti, maanaam sëñ mag bi, bi fi sëñ Mor di nekk, sëñ bi bi mu bëggee taxawal yoonam wii, liggéeyub yàllaam bi, bi mu ko waree sant def, ndax moom ab mujaddid la. Bokk na ci pastéefam mu jaraloon ko nar a génn réew mi. Ndax booba xëy na lim fi fekk mi ngi koy critiquer, mais naqd bi mu koy naqd, critiquer bi muy critiquer li mu fi fekk, dafa am lu ciy des. Ndax bokk na ci sarti critique, gis ngeen sart yu bari yooyu duma ci nekk di ci dugg ci sept points ya, waaye bokk na ca la nga fay jëlee, la ngay indi day gën loola. Te nit yi fi nekk, sëñ bi foog mu wut jëmm joo xam ne day am lu mu def ci moom. Masalan ma wax ko nu gën a concret, lu malbat. Sëñ bu mag bi, bi mu ñëwee dafa mel ni lu ñuy wax architecte. Nga ñëw gis ab terrain rek nga ne war nañ fee def bâtiment bu mel nii, tabax bi nii lay mel, étage bi nii lay mel, nii lay bunt yi di féete, nii lay, xam nga loolu mën nañu wax ne ay wax la rek. Mën nañu wax ne da ngay wax nii rek, waaye gisaguñ dara. Waaw, gisuñu dara. Loolu mooy jamono bi sëriñ bi doon wax ci mag ñi, jamono yi mu daan leen wax naan leen suñ borom nee na lii nangam, mooy gis nga sax xew-xew ba ca amoon ca ba mu jëlee jaasi ja ni day rey ñooña, tañ génnoon ci diine def lu xam ne lislaam dee na rey. Dañ ko ne nag kenn falu la ci diine luy tax ngay reyaate, mu ne ana ku leen war a rey, ñu ne ko teñ tañoor, mu yóbbu leen leen teñ tañoor mu rey leen, ñu génne leen ba ci biti bàyyi leen ñu dem, ñëw ni sëñ bi fekk dañ ko doon mel ne lu ñuy nax bu ma ko sañoon wax ci zahir, ñëw ni ko bàyyi ne yóbbu nañ leen ci teñ tañoor ba àtte na leen. Loolu fekk na boobu sëñ bi am na lu muy yëg ci biiram loo xam ne moom loola la bëgg a pratiquer. Léegi nag bu nga xamee ne architecte bi ñëw na ci plan wax loolu, léegi nag bu bëggee mu gën a taxawaat ci gën a leer ci bopp xale ay nit ñi, day def li ñuy wax plan. Mooy da koy rëdd ci aw kayit, Génneel ko ay porte ak lu nekk, natt ko ne lii la ak nii lay jëm. Léegi loolu sëñ bi def na ko, mooy sëñ bi tàmbali bind. Man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli, naan tamit yaqudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihim bi tarkaada, nangam nangam nangam. Nga xam ne ki war a dem ci Yàlla, jullit bi pur ak sëriñ bi nii lañ war a mel, nii lañ war a mel, rëdd ko ba mu leer. Waaye ba tey mbir mi it mën nañoo wax ni rek da koo rëdd rek muy plan bu tege, waaye ba tey dara su tegu. Sëñ bi ne, sëñ bi mel masalan, sëñ bi mel ne ku ñu xaar leen ma ñëw, daal di jël ak tout tànk gu ñëw, mooy li ñuy wax maquette. Masalan daal di koy jëmmal ba mu taxaw. Ku dem ci jumaa yi jàkkee di nga xam loolu. Dañ koy defar, defar ko ba nga xam ne ni mu war a mel, ñu kas ko teg ko, nga xam ne boo ñëwee da nga xam ne lii nii la war a mel, nga xam ne xel dina ko nangu. Léegi sëñ bi jël ab tuut tànk muy sëñ borom Daaru Muxti, def ci moom léppam, def ci moom léppam ba mu ni ba mu taxaw, sëñ bi joxañ baaraam ni waaw kay, ku mel nii laa wax. Léegi mu doog a leer ci bopp nit yi, ndax loolu li koy firndeel lu bare bare ay digganteem ak sëriñ bi, am na ci foo xam ne da koy woo ne ko Cerno, kaay raxasal li ma sama der. Nee nañu damaa fay jàngu yi, waaye boo demee lii may wax sëñ Alaaji ko bind, ndax ixaala wax ji baax na ci, maanaam di wax wax ji fu mu bàyyi ko. Boo demee ba ñu gis la, danañ xam damaa fay daara yam dama koo taal, damaa fay jàngu yam dama koo taal.
Maanaam Fii du ma la dog, waaye bokk na ci liy wane loolu rek.
booba exemple la namu sëñ.
Mooy moom borom dërëm yi bokk na ci kogi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne ñooñu boppam ñoo ci bind lu leer. Nga xam ne boo ko dee waxtaanee mënoo koo génn.
Déedéet.
Loolu rek bokk na ci misaalu lii ngay wax ni jàll.
Waa kay, waaw, léegi foofu li ma bëgg a wax rek mooy sëñ bi da koo joxoñ ni ku mel nii laay wax. Léegi ñu di xam ne mën na nekk ci mu defar ci sëñ yemut ci borom daaru, defar ci sëñ Masamba, defar ci sëñ Sa Jën, defar ci muy wëy Cheikh Ibra Fall, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Maam Cheikh Anta, muy wëy. Nga xam ne léegi nag xam nañu ne nit ñi nag, voilà, xam nañu nag ne sëriñ bi kat la mu doon wax mën naa nekk. Mu def loolu. Kon gis nañu ne benn alaaqa la boo xam ne digganteem ak sëriñ ak sëñ borom Daaru Muxti baatiniyan. Man nag damaa misaal rek, waaye néew ma ni sëriñ bi moo bind loolu. Waaw, waaye lu xel nangu la, ndax sëriñ bi ak njëlbeenam daa nañ ko wax. Boo demee ci Irwa una Minanu Baaxil Xadim bu sëñ Basiiru, da ngay gis ne da daan dañuy day wax ne sëñ Basiiru daa wax ne mag ñi sax daa nañ wax ne sëñ Tuubaa bàyyi leen ko xel wi mu songee Yàlla du wéy, day mujj yem ak ñun baa mu ne ci seen ginnaaw, waaye taxallafoo wara anaa ba te aw yu maas yi naa sax. Waaw, waaw kay, mu tolloog ñun wala mu féete ci suñu gannaaw, ndax nii muy def du wéy. Boobu mooy jamono bi nga xam ne mi ngi doon wax ne nii ak nii la ñu war a def, nii ak nii ak nii ak nii. Waaye comme loolu moom gisoon nañu ne ñoom loolu muy sëñ bi tàmbali di bind ay téere, di rëdd, di bind, ñu ne ba tey bind la, mu dee jël jëmm nag sol ci li mu bëgg, muy borom Daaru Muxti, lam yu faariq nii wala lam yu xaalif nii, musul tàqalikoog moom ci mun sa wute. Te gis nga wuute gi, wuute lu xaw a doy waar da ca ne, maanaam lam yu xaalif nii jooju lu xaw a sew la, lu nit ñi Ndax nit mën ngeen di ànd bis bu set, bis bu set te ngeen wute, ndax wuute mooy gis-gis yu wuute.
sew la, lu sew la.
Fi nag boo gisee ni lii weex na, ma gis ni daa xaw a fulu rek, wuute am na.
Am na feneen foo xam ne da ko wax ni yaay sama loxom di joor.
Waaw, wax na ko xodoo di ay man.
Waaw.
Mooy ba mu ne koy bindal téere ba naan ko bu fekkee ida ataaka.
Waaw.
Waaw, xodoo di ay man Waaw kay.
di kitaab na nga ko teral ak topp. Nga xam ne foofu jëmm loxom di joor ni mu amee solo ci moom, dafay mel ni day gën a firndeelaat loolu nga doon wax.
Waaw.
Waaw, da koy gën a firndeelaat.
Te gis nga njëlbeen gi seen ñoom ñaar seen diggante, sëñ borom daaru ak sëñ bu mag bi, seen diggante yàgg na, yàgg na. Jamono sëñ Moor gis nañu ne borom Daaru Muxti daana, xam nga sëñ bi daana wax ne lu may Cerno li may dunde yaa koy indi. Moo tax sëñ bi sëñ borom daaru tollee ci mata jàng ba ni sëñ bi demee Touba, sëñ borom daaru koy jox li muy barkeeloo. Ndax biñ tollee ci sëñ borom daaru bi muy doon tut tànk, bu àndeek sëriñ bi mooy yalwaane li sëriñ bi di xewle. Gis nga sax sëriñ bi ni mu ko tere woon kër yi nga xam ne fala buur bi ñoo fay joxe wala fi buur bi joxe dépense. Ne ko sax léegi boo demee ba jub leen na nga wut looy tëjee sa pot, ndax cooloolu lay génnee ci cin la, bëgguma mu tàbbi ca biir pot bi. Nga xam loolu ak sàmm fi ne ci la mën a ànd.
Daa ànd ak moom, waaw, ànd ak moom, mës ta tàqale ko moom, waaye mës ta wuteeg moom ci ak ndawam.
Ndeysaan.
Loolu moo waral sax gis nga bi Yàlla dogalee seen waajur wu tedd wa, sëñ Mor Anta Sali, sëñ Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey. Dama wax ne Thierno, bañ demee ba ca miraas ba, daa wax ne Thierno moom séddoo na ma te séddoo naa ko. Jël lépp ñoom ñaar, nga xam ne lañ doon ci am ñoom, lañ leen koo bàyyee, moom mu ne féetoo na borom Daaru Muxti.
Voilà.
Waaw, nga xam ne kon ñoom mosu ñoo tàqale ko. Foofu duggaat fi ba tey ñu door a dem. Ba tey diggante ak sëriñ wala naa la may ndax daa dara neex, naa la may nga àttali ko daal na tuuti xel mi ñëwaat. Su ko defee ma jàll ci sëriñ Jaaji Nuurayni Guèye. Moom it insha allahu taala mu fas yéenoon dikkal na ci dëgg-dëgg, ndax kii ku ko wax ni nga xamante ne noonu la demee woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi am na fu mu ko jaar ci tërbiya, waaye moom am na lu mu doon tërbiya. Bi mu fi ñëwee loolee mu jàngat ci sëriñ Tuubaa, dafa mel da koo toqamtiku ba noonu la doon yare ay magam, noonu la doon tërbiya. Kon sëñ Jaaji, yow da nga ñu ñëwal directement rek ci sëñ bi ni mu doon tërbiya.
Bisimilah, xam nga borom Daaru Muxti moom Mooy Serigne Touba. Waaw, bu ñu bëggee tënk, Serigne Touba dafa doon jëmm ju kenn xamul, waaye day sàq ay jëmm yoo xamante ni buñ leen xoolee mën nañ kaa xam ni lenn si moom. Bu tax sax jëmmam yooyu ñu xam ko, ndax muy borom Daaru Muxti, mooy mboolem mag ñi, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Anta, mboolem ñu ko toppoon noonu di mag ñi. Li Alxuraan di wax di wassaabixuuna saabixuun ulaaka almuxarrabuun fi jannati naim, loolu dana dal sëriñ bi. Si li Sëriñ Tuubaa bu ne nazaani min al wara baaqil qadim allamahum bi anni abdul qadim, nit ñi bëgg a xamal ni moom Yàlla moo ko sepp si biir nit ñi. Li ñu war a xam si moom si tënk loo xam ne mën nañ ko xam mooy moom liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la seen Ahmadu doon wax léegi, nga xamante ni mu jaddid gi nga xamante ni doon na ko, ak góor Yàlla gi nga xamante ni doon na ko, ak jëmm gi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ko, loolu dasee wét te itam di si kenn. Borom Daaru Muxti itam buñ doon wax si zahir lu ñu mën a xam loo xamante ni mën nañ ko wax si lu ñëpp mën a jàpp, mooy produit brut du Serigne Touba. Ndax loo xamante ni 1962 ni ko kilifa gi waxe ba 1927, 65 ans la. Borom Daaru Muxti ak Serigne Touba 65 ans lañ ànd. Lam yu faarax nii gi muy wax ak lam yu xaalif nii gi muy wax, Serigne Moussa Ka dakaa leeral si marsiyaam. Ndax yu faarax nii ak yu xaalif nii nit koo doyloo nga koy def. Te borom Daaru Muxti dafa doyloo Serigne Touba. Doyloo googu mu ko doyloo ak tarbiya gi mu ko tarbiya ak mat gi mu ko matloo, nga xamante ni tekkaaram googu moo ko waral mu mel ni ku xamul dara te xam lépp. Mu mel ni ku mu fees dell te ni tekk. Loolu day feeñ ba si tarbiya bi nga xamante ni nan lañ ko fa def. Ndax day doy sëkk bu ñu nee borom Daaru Muxti moo tarbiya Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ak Serigne Mouhamad Fadil. Loolu kese dafa doy si tarbiya. Jëru ñuy lim mboole mag yi nga xamante ni ku si mës a ñëw danaa demal si Cerno. Ndax bari na ay mag ñoo xamante ni saa yu ñu ñëwee si Serigne Touba, borom Daaru Muxti leen di boole. Ndax bu Serigne bi nekkee di jàngale ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal ko ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi daaxi faqat wa rabbi kulli waahidin minhum bimaa yaliqu bihi. Serigne Touba xam na ni demoon na ba tollu jamono joo xamante ni amatul jotug jàngale ngir jige gi nga xamante ni dina koy soxla boppam ak boromam, ak itam wét gi nga xamante ni doon na ko wét. Te loolu lépp borom Daaru Muxti moo ko doon taxaw. Taxaw gi nga koy taxaw itam dakaa njëkkee comme ni ko kilifa gi waxee, ndax koo xamante ni moo la jàngal baa ba moo la nee bàyyil ni ko Serigne Moussa ko waxee, kon kooku def na sa te ndax Serigne Touba dafa kenn gi nga xamante ni doon na ko ak li nga xamante ni Yàlla xamal na ko ko du xam-xam. Moo tax bu ko mësaa jàngal ba waxtu julli jot, danga naan Cerno li si des mbokk baaxee na ko mbokkam. Nee nan bi muy dem Sëñ Askamara, romb nañ ab dëkk, romb ab góor Yàlla bu ñu xam fii ci Sénégal muy jàng. Mu ne ko Cerno, damaa bëgg nga jàng, ndax kee mën na Alaaji Malik la sax, ndax kee boo jàngul si kanam tuuti bu ñu lim borom xam-xam yi dinañ ko si lim, te dañ maa jëwee ni man maa fay daara yi, man maa fay daara yi. Sagam maa fay daara yi googu nag yow yaay doon lay wi. Ndax bu fekkee bu ñu xoolee naar yi nga xamante ne boo woon nañ Mauritanie ñëw Sénégal ngir ab masala bu leen fi indi, kon dañuy xam ne borom Daaru Muxti fees na delli si xam-xam. Bu Serigne Touba waxee ni Yàlla moo ko xamal allamani llaahu al-alim mimma yashaa'u min al-ulum, kon dañuy xam ne borom Daaru Muxti ak xam-xamam ak tarbiyam, te moom moo ko jàngalal boppam. Te lim ko jàngalal boppam Serigne Touba dafa ne Yàlla moom la ko moomale, muy xam-xamu tawxid ak xam-xamu fiq. Dafa ne maddal liya tawxida rabbuna al ahadi, Yàlla tawxidam bi nga xamante ne moo ak kennam sam man la ko tàllal, man la ko moom Serigne Touba la ko moomale. Kon bu ko jàngalalee boppam tawxid bi nga xamante ne borom Daaru Muxti amoon na ko, loolu kese la li woon mag ñi nga xamante ne toppoon na ko, muy Serigne Moussa Sy, muy Serigne Mapaté Amar, mu ñu mag yi nga xamante ne ñëw leen te Serigne Touba boole wole nag borom mag yooyu nga xamante ne ku ne si ñoom ñooñu, ku ne si ñoom ñooñu ba nga ñëwee fa nga xamante ne fa nga war a fa nga war a tàmbale, ba nga sa eggee boo ñëwee fa la tàmbalee. Taxawaay bi nga xamante ne taxawee ne itam fu ko sëñ bi mos a waxaat sant na benn dëkk, la mu fay njëkk a taxawal mooy jàkk ak daara, leeralal ko sëñ bi mu xamee ko noonu. Itam yittewoo bi nga xamante ne yittewoon na ko tarbiya, Serigne Touba dafa xam ne ni si tarbiya kese la ñuy defaree li ñu bëgg a defar. Moom li mu ko jëlee léegi ni ab architecte bu bëgg a taxawal ab bâtiment, kon boo ñëwee kon faaw ñu xool ban li nga bëgg a taxawal si ñan, ndax Yàlla bu ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmil axir, kon dafa mel ni tegal nañu modèle. Moo waral dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadu li samadi. Ndax Serigne Touba bi dafa jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam en tant que modèle ak wasila Mu eggale ko fa suñu borom. Serigne Touba jëf ay jëmm ku su mel ni kii ñuy waxtaanee tey di borom Daaru Muxti, teg ko suñu kanam muy modèle boo xamante ni si wàllu xam-xam, si wàllu bay, si wàllu jëf, si wàllu taxawu, si wàllu doyloo Serigne Touba, si wàllu jaamu Yàlla, amul kenn kuñ ko si natable.
Amul, amul, dëgg la wallaay.
Ndax bu ñu doxee tuuti, dama xamul ba xam ne ma dox, bu ñu doxee tuuti, mën naa laa wax ni borom Daaru Muxti ba ko sëñ bi di jox ndigal 1912 muy sant Daaru Muxti, ñun war nañu xam ni jamono jooju ni dëkk bi demee woon si wàllu ndox ak ni dëkk bi demee woon si wàllu bekkoor, te tey woon jàkka jam fa tax woon dafa ni kuy tiim di dugg sama jumaa. Te loolu mbiri baatinam la. Te bu ne yow ma alastu la ko Bàmba tànnoon, te yow ma alastu boobu Yàlla la mu laajte woon mooy alastu bi rabbikum. Booba ruu yi la doon waxal te ruu yee tontu. Fa yow ma alastu bi Sëriñ Tuubaa tànnee mboolem ña ko nar a liggéey la, tànnal mboolem ña nga xamante ni ñoo war a jur si liggéey bi. Kon borom Daaru Muxti moo ngi noonu si wàllu tarbiya, nga xamante ni tarbiya na ay góor Yàlla yu baree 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 bari, nga xamante ni itam taxawee woon na si loo xamante ni bi mu nekkee Daaru Muxti ak itam ba muy nekk si Serigne Touba, mboolem li nga xamante ne wàllu jàng la, Serigne Touba taxawee woon na ko woon ba mu jàng jox ko njabootam gi ak ñu bari si ñi nga xamante ay mag ñoo xamante ni moo leen jàngal, moo leen taxawal.
Jërëjëf sëñ Ndiaye. Jërëjëf sëñ Ndiaye di Nouré ni ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni loolu nga indi day mel ni moom it doy na sëkk rek ci sëriñ bi ni nga xam ne noonu daan tarbiya. Sëriñ Bassirou Anta Niang doomam dafa wax ni ku ñuy wax sëriñ Paate Sall, nga xam ni wax nañ ni moo jiite woon tool yi, nee na ko ay toni toni lañ daan bay di ko ñoral at mu jot, te nee na amul benn boo xam ni des na ko sax ñame mbool wala dara, maanaam lépp rek dañ ko daan jël di ko jox sëñ.
Te li gën a yéeme, Bu masaana di bay, ñi doon yóbbu àdda liggéey, ñi yóbbu bay mi dañuy dale ñi war a ñëw.
maanaam di ko jox sëñ.
Maam ba muy nekk sukóori, ba mu taxawalee Daaru Muxti, taxawal koso, dem taxawal sikóor yi nga xamante ni lu moom la jox Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, mu soxna Mariama Sey. Nee nañu 15 ans yi mu fa def yépp, ba bi Serigne Touba sax di génn di làqu si zahir, addiya gi nga xamante ni da fa bool muy bay gi nga ko doon jox Serigne Mouhamadou Moustapha mujj gi dégg si na ko. Nga xamante ni loolu lépp da kaa taxawee woon, nga xamante ni si wàllu bay la ak si wàllu tarbiya, xam ne tarbiya génnul bay.
Jërëjëf sëñ jërëjëf sëñ Ndiaye.
Mooy Mooy modèle bi.
Mooy am solo, waaye ñoom foofu borom daaru dafa am loo xam ne warees na koo roy ci moom. Mooy dañoo wax ne noonu ñu daan sonn sonn ci tool yi, taxu woon waxtu julli daan leen raw. Am na taalibeem boo xam ne rek doy na ci sëkk misaal ci ni moom xaqiqa ak sariya la daan boole dund.
Bu wér.
Mooy moom wax nañ ne dafa amoon ay góom ba mu tee koy jàpp, waaye borom Daaru Muxti bi ñu ko woowee da koo wax ni ko loolu saytaane kese la, demal nga jàppi. Ba mu jàppee ci góom ya, góom ya dafa daal di wér. Nga xam ne kon moom da ngay gis ni kon moom li mu doon liggéey lu lépp di ko jox Sëñ Tuubaa teewul woon dafa sàmmonte ak ormay suñu borom ji ba nga xam ne saa yi waxtu julli jotee fi ne koo gis ñun la Daaru Muxti la bokk, wala koo gis ñu la taalibe borom Daaru Muxti la, nga gis muy sàggane dara ci waxtu Yàlla yi, bay boo waat ni bokkul ci borom daaru. Nga xam ni am na ku ñuy wax maam Thierno Gaye, ci imaam Daaru Muxti la waxan la bokkoon, dafa waxan ni maanaam képp koo gis ñu jaaree ci moom tilimal dara ci lislaam, moo boole boppam ci daaru, waaye daaru wariwu ko ci boppam. Nga xam ne looloo waral maam Thierno am na lu am solo loo xam ne daf maa neex ci moom, maanaam bi ko borom daaru bi ko Sëñ Tuubaa digalee ci at moom mu sanc Daaru Muxti, kenn gisul fu mu fa génne di dem faneen. Mboolem daaru yi ngay dégg it, moo xam Karathie, Njigiñal, Sikkooli, daara yooyu, Koso, Sarsara yépp, fu ci nekk da koo sanc, jël doomam dël fa. Waaye diiru bi ko Sëñ Tuubaa sancalee daaru ak léegi mësta génn. Nga xam ne sax àggal na ci moom, àggal na ci moom féete bi mu féete woo Yàlla. Wax na ne bi nga xamante ne borom Tuubaa génn na fi, lu leer la wax, mooy waaleykum salaam laay wax, waaye dootuma wax kenn salaamaaleykum. Boole ko doyloo na Yàlla, doyloo Yàlla bu toll ni Maam Cerno Birahim dañoo wax ni mësta xàmmee nga wax diw juddu na ak diw faatu na. Loo ko wax alhamdulilahi rabbil alamin lay wax. Loolu nag xam gi mu xam dogal bi Yàlla moo tax mu def ko. Kon Maam Cerno ma mi ngoog nga xam ne maanaam moom ci maqamata daal la toll, lépp da ci gërëm Yàlla, maanaam lépp ba ci mujj gi, lépp lu mën a doon rek da ci gërëm Yàlla. Nga xam ne moom daa wax ne dootuma wax dootuma wax salaamaaleykum, waaye waaleykum salaam laay wax. Nga xam ne kon noonu wakkilu gi mu wakkiluon ci Yàlla, xam ne boo wakkiloo ci Yàlla sunu borom daf lay defal lépp, loolu la xamal. Kon ni nga ko waxee rek, mel na ni waxtaan waa ngi tàmbali neex. Damay ñëwaat rek insha allahu taala ñëw ci sëñ Moustapha, ndax ni mu wax ni ku ko wax, ku ko lii nga xam ne moom la fi bokk yaatal, ku ko gis da nga xam ne kon moom dañ koy waajal ci azal, loolu leer na ñëpp. Waaye kër gi gii mu doon def, bi mu ko defee Yàlla daf koo may nag loola rogalaat ba ca ak njabootam. Ba mu fi jógee à 1943, doomam ju tedd ji nga xamante ne tey Mel na ni sëñ Modou Awa Balla nga xam ne yoonu murid yëpp kenn dootu ko fàtte, rawatina Daaru Muxti. Sëñ Modou Awa Balla weesu ko fi 43 ba 82, am fi 39 at. Moom fi jógee moom 82, sëñ Abdou Khoudoss wutu ko fi ba 19 ba 2003. Moom it am fi 21 at. Moom it sëñ Cheikh Khady wutu ko fi 2003 ba 2016, am fi 13 at. Sëñ Cheikh Khady, Yàlla dogal sëñ Abbas Mbacke wutu ko fi, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ba lépp loo xam ne naalal na ko borom Daaru Muxti, magam yi naalal leen ko borom Daaru Muxti, mu àggale ko sagoom ba naal ay naalam te àggale ko te ak te fekke ko. Kon moom bi mu fi jóg, laataa mu fi jógee, samp na fi ay góor Yàlla yoo xam ne bu mu fi jógee nag, liggéey boobu nag mooy doon continuité di wéy ba fii ñuy wax ak yow. Ba mu fi jógee, xam nga jamono boobu jamono bu metti la, jamono bu tar la, jamono bu doy waar la, ndax boobu Daaru Muxti la fa war a am amagu fi. Maanaam li gën a yéeme rek mooy foofu, xam naa ne buñ ci dinañ ci ñëw, sama sëriñ yow laa ko bëgg a jox ci diggante sariya ak xaqiqa, ndax nit koo xam ne àggu na ci sàmm ak sàmm foo xam ne Moustapha wax dañoo wax ne ca war a fal ba benn yoon la mas a jàpp, la mas a julli tiim, te moom amee ndox fay na ko. Te dañuy wax ne xuma
ñaari yoon mooy ba muy tudd sëñ Massamba.
Ba muy tudd sëñ Massamba ak bi nga xamante ni ñàkkum ndox mu métti daa am, nga xam ni yooyu doy waar la yoo xam ne te yaakaar naa ne ni ñuy waxee, maanaam ku wax liggéey rek sa xel dem ci borom Daaru Muxti, ndax lii lépp nag liggéey taxal man. Kon suñu saa dama ñëw ak yow nga indil nu dara ci taawam boobee nga xam ne matal na sëkkal nag la mu doon, mu Sëriñ Modou Awa Balla, nga xam ne tey Daaru du ko fàtte, ndax Daaru bu naanee Sëriñ Modou Awa Balla tax, Daaru yu bare bare bu fa taxawee tey Sëriñ Modou Awa Balla tax. Yàlla na ko suñu borom fayal te xalifaam bi Sëriñ Moustapha Absa Mbacké, suñu borom yàggal ko fa loolu te wéral. Bismillah.
Jërëjëf maam Thierno Ibrahima Fati, jërëjëf mbokk yi ñu bokkal jotaay bi. Waaye suñ ko suñu ñëwaat tuuti ci fi mbokk yi waxee, dafa am solo lool. Ci tarbiya gi dafa dañ ci war teg suñu loxo. Wax naa la léegi ne la sëñ Moussa Ka dafa wax ne ngëneelu saahir yam bokk ak Bamba ci seeni maam moo tax mu gën leen ñoom. Ngëneel ga nag dafa am lu tax, ndax buñ demee am na bis sëriñ Mbàkke Bousso ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo dem gunge sëñ Maodo Moussa ci almeere, ñu doon denc ab néew. Bi ñu ko gungee ba noppi, Cheikh Moussa yéeg ci oto bi, sëriñ Arif Lo ne ko moom de Mbàkke yaa ngi ci oto bi, waaye sa ñaari bàyyee sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ña nga fay toog ci almeere yi, am ñu leen yóbbu. Wax na ne Cheikh Moussa dafa wàcc oto bi, daal dina sëñ Arif yóbbu leen te fekk ma Daaru Xudoos. Sëñ Arif Lo mi ko nettali dafa wax ne keroog bi mu ñëwee di ko wax, di leen ko wax ñoom ñaar, ne leen moom de Cheikh Moussa ne naa leen yóbbu ba noppi doo ko fekk fale. Sëñ Mbàkke Bousso dafa wax ne sëñ Dame Abdourahmane Lo na la Arif njëkk a yóbbu, bu ñëwee doog maa yóbbu. Sëñ Dame Abdourahmane Lo ne ko yow itam na la Arif Lo, na la Arif yóbbu ba noppi, su ñëwee doog maa yóbbu. Ñu nekk mel ne ku ci mbiijo mbaajo. Sëñ Dame Abdourahmane Lo ne sëñ Mbàkke Bousso ne ko na la Arif yóbbu ba noppi, bu ñëwee doog maa yóbbu, ndax yow yaa ma jiitu ci sëriñ bi. Waaye sëñ Mbàkke, sëñ Dame Abdourahmane Lo daf ko tontu ne ko bu mu la jiitoo ci sëriñ bi itam yaa bokk ak moom. Moo tax li sëriñ Moussa Ka wax ci bokk gi mu bokk ak Seexul Xadim ci saahir di lu rëy, di cër bu rëy rëy, cër boo xamante ne ni nag da koo fonkoon loolu moom maam Cerno Ibrahima Faati. Sëriñ Xaadim Diouf moom sëriñ Abdou Karim Diouf moom sëriñ Mbàkke Diouf moom ma nettali ci làmmiñam ne ma maam Cerno Ibrahima Faati dafa am ay ndaw yoo xam ne da ko joxoon sëriñ bi. Waaye ci jamono boobu xale yi nekk ci ay xale la leen tudde woon, waaye nekk ci daa ci biir kër gi bëri ab yàq lool. Ba am bis ñenn ci mag ñi ne nañ leen yóbbu kër gouverneur ci ndigalu sëriñ bi ngir ñu jubbanti leen. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko wax ne leen yóbbu leen kër gouverneur ñu gàcc gàccal leen ndax xale yi seen yàq bari. Wax ne sëñ Mbàkke Juuf bi nga xamante ne ni sëñ Abdou sëñ Mbàkke sëñ Maxtar Bintaloo ñoo la mën doon yóbbu, waaye bi sëñ Maxtar Bintaloo jógee dem di jëfe ñu ndigal li, Sëriñ Tuubaa da ko wool ba mu ñëw ne ko Mbàkke Maxtar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo leen dee yóbbu xale yi de bu ci Mbàkke Juuf bokk. Mu ne ko wax nga de incha allah Mbàkke. Mu ne ko xam nga lu tax ma wax la ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lépp luy yàqoo ci kër gi balaa mu dem di yàqoo ji ci loxol ku mën a doon dana ma tàggu ne ma maa ngi yàqoo ci loxol diw, waaye ab sondeel bu ñu taal bu muy bëgg a jeex mosuma tàggu ne ma maa ngi dem yàqoo ci loxol Mbàkke Juuf. Nee na ñu jël gone yooyu yóbbu leen ca kër gouverneur, am ku ca bàyyi ko nag daw fa rëccee fa dem Daaru Moxti. Ba mu ñëwee ma ngay jàmmanteeg sëñ Maam Cerno Ibrahima Faati. Bi mu nuyoo moom sëñ Maam Cerno ne ko ana ko baax ke nu mu def? Mu ne ko ma nga fa, waaye Mbàkke de boo yeexee ña nga fa yóbbuwoon ñëpp daañu alko. Maam Cerno ne ko ana lu xew? Mu ne ko jël na leen yóbbu leen ci kër gouverneur ñu leen di gàcce gàcce. Maam Cerno ne tekk ne ko la yow nag ana noo def? Mu ne ko man mi ci laa bokkoon waaye damaa rëcc, Yàlla ma dimbali. Maam Cerno ne ko baax na, tàmbalee jàmmanteeg moom daal di woolu kenn ci bëkk néeg bu sant sëy. Bi mu ko woolee da ko ne demal ca àll bee daggal ma ko fukki yar ngeen laxloo ma ko ba mu ne ba mu lax ñu wax ma ko. Mu dugg ci àll bi ñu daggal ko fukki yar ñu laxlu ko. Bi ñu ko laxloo ba noppi Maam Cerno daal di nañ fukki ponkal Ñu téye ko, kenn ku nekk jël yar dóor ba sa yar damm. Bi ñu ko defee ba noppi, bi waa ji ñëwaatee boole ko jooyam si Maam Cerno da ko ne mu yóbbu leen ci kër sëriñ mu di leen defar seen i gàkk-gàkk, ngeen bëgg maa yàqal. Déggal lii ak ni mu fi mu tolloon ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye nag doona doylu rek bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa ngi dem Ndar, bataaxal ba la ma waxoon ak Maam Cerno Ibrahima Faati, xool fit wa sa loxo ak loxo moom eggee Ndar lu yaatu la. Sëñ gaa yi dañ ci dëkk. Waaye sa loxo ak loxo moom eggee Ndar fexe na ba la ko sëriñ bi waxoon defe na ko moom. Waaye sa loxo ak loxo ba pare dolli ca ak tontu goo xamante ne ni murit bu ne war na koy bàyyi xel ci xaside yi, moo xam mi mbindum sëriñ bi, moo xam lu fi sëriñ bi bàyyi loon sa maam ba lu mën a doon muy ab barkelu. Dafa wax ne ko ndax mos kayit gaa ngi ni may teg sa loxo de, waaye man mi la ko jox maa la ko gën a bëgg. Ndax fa mu bàyyi ko bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa lay firndeel foofu. Bëgg googu muy bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul àgg na ci keroog ñu koy nettali saa su ne. Bi sëriñ bi demee ci géej gi bàyyi ko ñaari jabootam yi, Cheikh Moulamine Bara, Cheikh Mamadou Moustapha. Bi ñu tawatee tawat yu metti, daf ko weccanteeg njabootam, dafa julli ñaan Yàlla borom daal ko ne bu ci njabootu Sëriñ Tuubaa yi kenn waree dem, na sama doom yi dem, Cheikh Awa Balla wala Modou Awa Balla. Mbaa àgg sax ci waajuram bu jigéen wax nañu ci taara, ndax bëgg gi bëggoon Sëriñ Tuubaa ak fu mu toll ci moom. Moom la utalul dayoo, utalul ko fii lay yem, utalul limite. Wax nga ko léegi, doxam gi muy dox ci sariat la àggoon na ci loo ñëw wax Maam Cerno, bu dee bànneex la mbaa mu dee safaan, dalay tontu ne la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon nga xam ne kon Maam Cerno Ibrahima Faati ci shariatul, Maam Cerno Ibrahima Faati ci xaqiqa wees na foofu. May ma tuuti sëñ ko sama ñëw tuuti ci sharia. Maam Cerno wax nañu ne am na bis ci ñu daan gàggantee ak ñu daan yare yaru bu rafet wa, te amu ci kersa nag, ndax Yàlla moo wax ne amul kersa ci waxante dëgg. Am na bis wax nañu ne kenn ci dongo bi dafa waxtu jot, waxtu julli dafa jot, dongo bi ne ca satal ak Maam Cerno Ibrahima Faati ne day jàpp ji. Bi ko Maam Cerno yéene dafa ne nañ ko dabu. Bi ñu ko daboo ba mu ñëw, daf ko ne ndaxam moos ngeen di jël sama satal di ko jàppoo mbaa ngeen di ko jàngoo, dafa mel ne yéen ñu fekkoon seen wayjur bu jigéen mu tëdd ngeen di sëy ak moom. Te lu bari loolu ñu bari xamuñu ko. Sëñ Moussa Ka bind na ko ci wasiyatu niswa. Ku ak ku jël ab sa sëri soxna, sa sëri soxna si borom kër, sa sëri soxna sëriñ, dem di ko sàngoo, yaa ngay njaaloo. Ku dugg néeg sa néeg sëriñ, sa néeg jigéen ñi sëriñ te yëgu ko, yaa ngay njaaloo. Ila axirihi, ila axirihi, bëri na lu mu ci wax. Nga xam ne kon dox gi mu doon dox ci sariya moom Maam Cerno Ibrahima Faati daf caa jubbanti lu bëri bëri, waaye ni ñu ko tàggatee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul njëkk jël bataaxal kun kaatiman li durri wal busa tanal xasdan wa taajila yaa mutaallim. Te mujjantal ga ma ngay wax ne laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuurum bi du jaa fas yenda. Ma ñëw rek ki njabootam gi nga wax, kenn laa ci tudd te kenn ma ko nettali ci télé laa nekk di wax. Boobu jamono Serigne Saliou la. Kii fi nekk tey di Alaaji Cheikh Sidi Moukhtar, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Bi nga xamante ne ni Serigne Cheikh Awa Balla mu ngi fi nekk ak moom, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Alaaji Cheikh Sidi Moukhtar moom ko nettali ci làmmiñam, maa ko fekk fële ci dëkk ba, am nañ doon jëflanteeg Cheikh Sidi Moukhtar. Ci télé lay wax, dina ma dégg amaana wala ku ko xam déggam. Bi nga xamante ne moom ne bi ma yéen de ki leen doon liggéeyloo, war ngeen sant Yàlla ndax ki leen doon liggéeyloo daal darul liggéeyloo kenn. Ma ne ko ah, lu tax ñu sant? Mu ne man mi nga xamante ne maay doomam, bi ma bindee kaamil ba noppi dafa ànd ak man ba ci Serigne Cheikh Awa Balla. Serigne Moustapha wax de, maa ngi ànd ak sama xarit bi ñuy wax Moustapha Amar. Mu ne dañu ànd ba ci Serigne Cheikh Awa Balla. Serigne Cheikh Sidi Moukhtar ne ko moom day Moustapha mi sama doom la, kaamil bi moo ko bind, jël ko teg ko ci loxo Serigne Cheikh Awa Balla. Serigne Cheikh ubbi tëjaat, ubbi waat tëjaat ba mu ñetti yoon, daal di ko ne Moustapha ñëwal. Nee na mu daal di jege si, mu ne ko waxal loo gën a bëgg ma defal la ko. Serigne Moustapha Mbacke mii tey nee na ma seet seet xam ma lu ma koy wax. Ma ne ko damaa bëgg nga defal ma Alhaaji Cheikh Sidi Moukhtar sama baay muy Yàlla. Foofu laa mën a yem, kon li ci des seen koy àggale.
Allahu akbar. Jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan wu am solo boobu nga xam ne indi na ko. Kon dafa mel ni niñ ko waxee rek, ba tey dañuy jàll ci Thierno rek. Dafa mel ni génn gunu Thierno, ndax li ñuy wax lépp ci biir Thierno la. Waaye xam nga ni wax naa ko léegi, bokk na ci li ma gën a neex mooy 1912 bi ko sëriñ bi digalee te bind ko leetaram bu tedd boobee, mu sanc Daaru Muxti, kenn gisul fu mu ko génnaat. Loolu de lu am solo. Loolu nag ca la yar ak njabootam ba ñoom kenn ku ci nekk bi nga fi ñëwee toogal fi wóotu sa waajur, def nga fi liggéey bu rëy boo xam ne mbokk mi ci liggéey boobu laa bëgg nga dikkal ma ci ak lenn ci li nga xamante ne day mottali, ndax mel na ni xam naa ne li ñu desee ci waxtu bëreetul, insha Allahu taala. Maanaam ci jëmmi ay xilaafaam, réalisation yi nga xam ne am na ci, maanaam sëñ Modou Awa Balla, sëñ Abdul Khoudous, sëñ Cheikh Khady ak mottali daal, maanaam jëmmi Daaru Muxti, maanaam liggéey bi nga xamante ne noonu nga xam ne noonu la ko borom Tuubaa doyloo woon.
Noonu nga xamante ne noonu la doyloo woon borom Tuubaa. Ndax borom Tuubaa bi mu koy séddoo dafa wax ne Ceerno doyloo na ma te man doyloo naa ko. Maanaam séddoo na ma waaye man séddoo naa ko.
Waaw, maanaam sëñ Koso, sëñ borom Daaru Muxti, maanaam dëgg la, xëy na du ñu mën a tënk lépp ci benn jataay.
Déedéet, déedéet.
Ndax moom ni mu doon doxee moo raw. Xëy na ngir ma bañ a def hors sujet wala xaarijul mawdu ci li nga laaj ci wàllu njaboot gi. Daaru Muxti ni ko sëñ bi junjee, ni ko ko laaje woon ci sëñ Modou Awa Balla ji. Sëñ Modou Awa Balla mooy suñu way jur. Daanaka mën nañu gis ni Daaru Muxti sëñ Modou Awa Balla seen way jur la, sëñ borom Daaru seen maam lay doon daanaka. Ndax borom Daaru lépp loo xam ni moom la yéene woon ci njaboot gi, sëñ Modou daw cee taxaw tem ba loolu jëkk. Daana wax ne man Modou day jumaa ji ci dëkk borom Daaru bi lépp lu koy tax a jag, bu fekkente ne awma loolee dana ma jaral dem ba ca buntu Ndakaaru bi maag sama njaboot di ca yalwaan ba ñëw def ko ci. Ci wàllu jumaa ji yu mel noonu, waaw, ak di yanoo yu mel noonu.
Ak di yanu ca
Nga xam ne te loolu yemul woon ci wax ko, waaye da koo jëf. Ndax Daaru Muxti lépp lu fa war a am rek gis nañu ni sëñ Modou bàyyi na ko fa. Lépp lu fa war a am rek, lu mën a doon muy courant, lu mën a doon rek, sëñ Modou fexe na ba kii ko. Sëñ Abdou Xudoos bi mu ñëwee itam gis nañu ni lépp lu fa sëñ Modou defoon itam fexe na ba sàmm ko, yokk ko.
Yokk ko.
Yokk ko. Waaw, lépp loo xam ne te dafa am benn sew-sew bu ci am boo xam ne lu am solo la ci biir Daaru Muxti. Sànq yaa ngi koy junj bi ngay wax ci wàllu ne koo xam ne day sàggane diine wala yu mel noonu, ñu ne taalibe Daaru Muxti la, mën ngaa waat ni loolu wéru. Loolu xam nga lu ko firndeel. Sànq ci biir wax ji damaa wax ne léegi nii rek damaa waxoon ne sëñ borom Daaru Muxti, sëñ bi daf koo jël def ko exemple, joxoñ ko nit yi. Loolu moo tax ñu bari du ñu seetlu ne borom Daaru Muxti mu taxawee charia ak xaqiqa, ndax mbirum tarixa la. Comme tarixa ci lañ bokk ñun, bokk ci tasawuf, loolu mooy mbirum xaqiqa. Te it comme ay jullit lañ d'abord, ay moomin lan, muslim lan, muhsin lan. Léegi sëñ bi di wax moominoona, muslimoona, muhsinoona lañu. Léegi su boobaa kon sëñ borom Daaru mi nga xam ne mooy exemple bi, waa ahlu xaqiqa dañoo war a xool ci moom ndax mooy cible bi, waa charia dañoo war a xool ci moom. Kooku kon la war ca moom rek mooy mu taxawee ñaari tànk yëpp. Moo tax moom boo ko jeexee ci biir charia da nga ko doo, maanaam da nga ko fay fekk boo xam ne waaw amu fa morom. Boo ko jeexee ci biir xaqiqa mu rawati. Mu rawati ndax moom exemple la.
Exemple la.
Waaw, te it moom sëñ bi da koo jël def ko muy jëwrinu murid yi. Moom sëñ mag bi moo def loolu. Ndax moo ko jël def ko loxol ndeyjooram. Moo ko jël jiital ko ci mboolem looy xew. Ba ci ñii ñëw ci biir këram. Soxna yi ñëw, sëñ borom Daaru Muxti moo leen indi. Gis nga way jur sëñ Saalix, yaa ngi dégg histoire ba ci amoon. Ba sëñ bi waxee ne ñaan Yàlla bëgg kooku mottali liggéey bi. Sëñ borom Daaru Muxti la woo. Moo demoon ca njaxate googa, ba mu demee mu andi way juru sëñ Sëriñ Saalix. Bi mu ñëwee gis nga sax xëy na waxtaane histoire boobu taxumaa jóg, moo tax ma koy lëm noonu. Waaye sëñ Saliou, soxna Faat Jaxate fi mu wàcc, xam nga sëñ bi dañ daan def bu soxna suñ ko indi, buñ ko wàccee foofu, buñ koy muur, mu jëlub kaas def ci ndox ñëw am yum ci wax yooyu mu daan wax la nangam. Ndax sëñ bi moom yaral xafaaya bi xaynil xal bi zahiratan jooju kama saahidu ma taxtal akinaati. Waaw, ni muy jàkkaarloog yow lay jàkkaarloog li ci ron xol bi. Léegi nag sëriñ bi ku fay ñëw rek xam na luy nekk ci yow, ci saase da lay jox loolu saafarawu ngir moom ak njabootam day wax ne tànn na leen. Léegi nag mais soxna Faat Isa moom, soxna Faat Jaxate moom bi mu ñëwee sax gis nañ ni sëñ borom Daaru bi mu duggee ci biir wax ko sëriñ bi, bi sëriñ bi génn dafa kontaan ba dafa lëng sëñ borom Daaru, da ko lëng. Te bi mu ñëwee itam dane ko Ceerno de kii fekk ñu ci moom lu ñuy dindi. Loolu xëy na beneen jaani bi, beneen histoire. Waaw, waaye foofu li ma bëgg a wax rek mooy doyloo goo xam ne sëñ borom Daaru Muxti lépp loo xam ne sëriñ bi moom lay def, borom Daaru Muxti da ko ci doyloo bu baax. Xam nga li nga wax sànq ci wàllu Ceerno doy na ma, man it doy naa ko, maa xindakum yéen fa du jàng naa ko. Foofu am na beneen sew sew, maanaam sëñ Tuubaa borom Daaru lépp ay code la. Te ñoom ñaar rek ñoo ko mën a comprendre. Ndax xam nga doy na ma, doy na ma, yow la engagé. Loolu ku nekk mën na ko wax. Adduna bi ku ne doyloo naa ko, yow la engagé, waaye doy naa ko. Ceerno doy na ma, man it doy naa ko. Day aajo nag. Léegi ma xam nag.
Séddoo na ma te séddoo naa ko.
Waaw.
Te miraas ma.
Waaw, maanaam li ma bëgg a wax mooy man Ceerno doy na ma, man it doy naa ko. Dama ne doy naa ko jooju. Day aajo nga xam ni kii doyloo na la. Maanaam doyloo na la. Xam nga sëñ bi, ndax dégg nga li ma bëgg a wax? Maanaam daa taxaw place borom Daaru Muxti wax daa mel ni.
Maanaam
daa waxal boppam ni man doy na ma. Dem taxawal Ceerno ni Ceerno it doy naa ko. Te loolu di ab sew sew.
Doguma la sax.
Waaw.
Am bés sëñ bi daxaa woo njaareem ni ko coono ba amoon leen looy xeeb si man.
Waaw.
Mu ne ko Mbàkke su ma man leen lu may xeeb si yow.
Te itam damaa xeebu dara si yow.
Waaw.
Ndax ma yow kese laa xam.
Waaw.
Daxaa woon nga xam ne Cerno ba xam nawloo nga ba xam amoo lenn looy xeeb si man.
Waaw.
Yëgoo lenn looy xeeb si man.
Waaw.
Mu ne ko xeebu ma dara si yow.
Waaw.
Waaw, mooy doole gi ngay wax.
Waa kay, nga xam ne gis nga boo xoolee ci xam nga
Foofu dinaa fi ñëw tuuti.
Waaw, bu la Waaw.
Yàgg naa doon solution. Maanaam Maam Thierno yàgg naa doon Ndax li tax?
Mooy solution bi, mooy solution bi. Mooy solution bi.
Am na ci damaa mokkalul bayti wolofal ya.
Waaw, waaw.
Waaye boo demee ci wolofal bii, da nga gis ne bi jamono doyewaar lool.
Waaw. Waaw.
Maam Thierno soldaar bi di mel ni ñuy laaj sëñ bi ay soldaar.
Waaw.
Maam Thierno daal jëli Daaru Muxti ay murid recruter leen.
Waaw.
Yëmu ca yóbbu juróom-ñaari sàq.
Waaw.
Sàq mu nekk, maanaam sàq mu nekk. Juróom-ñaari dàgga.
Noonu la ko daan.
Dàgga ju nekk am juróom-ñaari sàq juróom.
Waaw, waaw.
Nga xam ne kon daf ko ne maanaam dafa àgg ci ne ko wax nañ ni natt googu ko borom Daaru doon natt. Demal na ba yóbbu ko loxo yi wow, loolu la ko waxee ci kii bi.
Waaw.
Nga xam ne jamono booba kon bu doon borom Daaru Muxti dund du am.
Gis nga foofu sax dagguma la, waaye gis nga loxo yi wow yooyu nga wax ne.
Waaw.
Dama la ciy wax ne la, est-ce que xam nga borom Daaru Muxti ñu bari, maanaam nañ gëstu borom Daaru. Borom Daaru référence la de.
Référence bu
Gis nga àggoon na ci moom ku ko jox loxo di ko nuyu. Ñaari nit bu ñu ko nuyoo, ki gën a wowlee loxo lay gën a am ay yitte ngir liggéey bi muy liggéey, day xam ne kii mi ngi liggéey. Moom sax ci jëmmam bu ma saana toog ba muy nekk ci nkóoli gi kii di wax nii, ba mu fay sos tax ci nkóoli la ko tuddee woon. Ba mu fa nekkee wax nañ, gis nga bu ma saana toog ci tool yi bu ñuy bay, day jël ñaari gopp ñu samp ko ci wetam.
Ñu siyaar baax sëñ Mourou Kara.
Su waaw kay, sëñ Mourou Kara ak sëñ borom Daaru Muxti, maam Thierno Noreyni di sama xarit la, maa ngi koy nuyu ziar baax a baax. Ah, mooy sikkoor yi googu. Léegi bu mu fa nekkee ñaari gopp yi mu daan samp, da daan def bu nit ñëwee koo xam ne danaa sañ a liggéeyloo, da lay jox kopp nga dem liggéey ci liggéey ba. Moom nangu toog, moom sax du toog ci loxoy kese, moom ci boppam bu masaana noppi ci jukk alxuraan ba nekk ci salaatu tunaa jinaa ji yooyu, su noppee ma nga ca la mu war a nekk. Foofu fekk ma ngay def dara.
Foofu am na lu am solo.
Kilifa gu ñëw nag, gis nga kilifa gu ñëw nag, kilifa gu ñëw nag te sañu laa liggéeyloo, xam nga nu muy def? Danaan day bu noppee ci li muy def danaan ñokket jëlub gopp moom dem bàyyi fa benn gopp ba.
Bàyyi ko fa.
Waaw, bu ca nekkee rek yow da ngay daal di jël yëf yi fekk ko ca.
Diggal na la.
Waaw, moom noonu moo la nga xam ne léegi moom kenn gis nga lam yu xaalif nii jooju, damay bañ yëf yi xaw a jaxasoo sama bopp ba nga xam ne kii déglu du comprendre li ma bëgg a wax. Xëy na man wax ji du mën a leer lool. Waaye seetlu nañu ne sëriñ bi lu mu wax ci borom Daaru Muxti rek confirmé wu na. Ñi dëkk Daaru Muxti moom xam nañ ci dara, waaw, ndax mag ñi fekkee ña nga fa. Lam yu xaalif nii jooju, sëriñ bi musul wuuteeg borom Daaru Muxti ci lenn. Àgg na ci aw tur. Tur sax mosuñu cee wuute. Gis nga sëñ Abibullahi. Sëñ Abibullahi Mbàkke rahimahullah, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Moom borom Daarul Muxti, ñu koy wax sëñ Abibu Mbàkke xamul ndelloo. Moom lañ ko gën a siiwee Daaru Muxti. Sëñ Abibu Mbàkke moom bi muy ganee jamono, bi mu ganee jamono, wax nañu ci njëkk gane jamono ci Daaru Muxti la bokk. Bi mu ganee jamono, sëñ borom Daaru yo yabal ndaw ne ko mu dem ci sëñ Tuubaa laaji ko aw tur. Bis kooku bi mu demee laaji sëriñ bi aw tur, ba bisu tudd mi ñëwul, daa yeex a ñëw. Bi mu yeexee ñëw, sëñ borom Daaru daa jël nit ñi, mag ñi dajale leen ni leen kooku de ndax am ñëwagul, xanaa ma jéem ko tudde Maam Balla, kon gannaaw kee ñëwul naa ko tuddee sëñ Habibullah. Mu tuddee ko Habibullah Maam Balla. Bi mu ko tuddee, bi ndaw lay ñëwee indil ab leetar jox ko borom Daaru ne ko sëñ bee la ko jox. Bi mu tijjee leetar ba fekk sëñ bi di ko digal mu tuddee ko Maam Habibullah.
Mel xel la.
Xam nga lu mu ca dolli, bu lu ca borom Daaru tolle daa muñ ab diir daan ne man de tuuti ma mën a tandu.
Tuuti ma mën a tandu.
Waaw, loolu mooy di ñu jéem a kii rek, di jéem a nax mag ñi. Waaye fekk na mag ñi xam nañ ne Ibrahima la si lam yu faariq nii ak lam yu xaalif nii moom sëñ bi
Bokkoon na sax, dogguma la, waaye bokkoon na ci jamono bi sëriñ bi nekk ci géej gi. Am na ci kenn ci njabootam ku jigéen. Mu bëggoon a joxe koo xamante ne nii sëriñ bi xam naa nangu ko woon. Waaye ak ni bokk gi demee. Duñ tudd ay tur ndax du Waaye bi nga xamante ne wax nañ ko, da leen ne wax ne laaj leen borom daaru.
Waaw.
Bi ñu laajee borom daaru, borom daaru da leen wax ne sëriñ bi wax na ko, bëgg na ko, wax na ko ci làmmiñam waaye nekku ci xolam.
Ndeysaan.
Bi nga xamante ne sëriñ bi ñibbisi na, bi ñu ko laaj, bi ñu ko waxee ne ko ah nangam nangam la demee de, waaye dafa ne ana loolu lu ca borom daaru wax. Mu da ñu ne ko borom daaru dafa wax ne da nga ko wax, da nga ko tudd sa làmmiñ waaye àggul sa xol. Mu ne borom daaru rek ma xam.
Waaw, moom de mel na ni noonu ngeen ko waxee noonu rek la amee. Tubaarkàlla, moom daal borom Tuubaa teel na koo waajal.
Waaw.
Wax nañ ni keroog bi ko sëñ Mamoor Anta Sali waxee ni ko sa ñaan nga nangu na. Wax nañ ni ca bu jamono bu teel la bindal borom daaru mu sabaatul
Sabxatul mun jiyaat.
Sabatul mun jiyaat.
Ndomba bi.
Mooy lu am solo te loolu boo xoolee loolu lu mot a jàngale la. Borom Daaru Muxti Ba fii may waxee yow, mag mooma doy loo ay waxam nettali na ma te wan na ma leen. Ñoo xam ne loolee borom Daaru Muxti saxalan ba fii may waxee yow. Sëñ Abbas Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ko saxale.
Waaw waaw.
Xam ne ginnaaw tàkkusaan ju ne Am na mag ñoo xam ne loola moom seenu dund moom lañ sasoo di ko Ma nga Loolu du lu am solo nga xam ne maanaam ñoom dañ koy def, def ko muy loo xam ne ñaareel bet mooy xoolal borom Daaru Muxti samp gi mu sampan mag ñi.
ma nga fa. Sama bët bi ci tege. Ma nga fa.
Nga xam ne mag ñi même loolu liggéey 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 ba ngoon rek saa yu jant bi xësee so timis bu maasee dañu daal di daje bayti, maanaam di yëkkati ay xasida. Loolu gis nga bi sëñ Modou Awa Balla bi mu ñëwee la ko dundal. Dundal ko dundin woo xam ne maanaam man saa su damay wax ne am ndox ni mu amee solo ci lislaam, bu sëñ Modou Awa Balla yaman ci andi ko Daaru Muxti rek doy na sëkk.
Waaw.
Maanaam ndax maanaam sariya ak xaqiiqa gii ñuy wax kenn mënu koo matal te moom ndox.
Déedéet.
Ah, te loolu mu def ci liggéey bu rëy, waaye sëriñ Abdul Xuddus yàlla na ko suñu borom fayal.
Amiin.
Gis nga moom it diggante bi mu ñëw.
Baye Cheikh Khady.
Baye Cheikh Khady nga xam ne moom day mel ni bés bu ne saa yu ne mbokk yi ni ñu koy waxee diggante bu gàtt bi mu fi am. Waaye ni nga xamante ne taaru Daaru Muxti ni mu ko defaat.
Kéemaan.
Taaru Daaru Muxti ni mu ko defaat.
Kéemaan la.
Maanaam defar ko defar goo xam ne waxuma la yéeme gi mu yéeme, waaye li ci gën a yéeme mooy defar ko ba noppi boo ñëwee fekk ko mu nekk ci ay
Waykat wa dane
waaw, mu nekk ci ay néegi Waaw.
Waykat ba dane woon. Le bâtisseur di Ahmadum Xaddi, jumaa ji firnde kër borom daaru.
Ndeysaan.
Waxaat ko.
Le bâtisseur di.
Le bâtisseur di Ahmadum Xaddi, jumaa ji firnde kër borom daaru.
Dëgg la. Loolu de leer na nañ, kon liñ doon wax lépp nga Nga xam ne moom.
Am na firnde de. Te li gën a garaaw mooy bi muy def lii, gisal ab kiris moos ko ciy toj tabax jumaa kër borom daaru, ku man defal.
Waaw, loolu ku ko wax?
Benn waay. Xam nga jamono boobu mooy Baye Cheikh bi muy samp loolu fi ne ab crise amoon. Muy woote liggéey bi jumaa ji. 2003, 2004, 2005 yooyu. Mooy crise mondiale bi.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Mu def ci loolu nag. Moo tax la waykat ba waxoon rek naan ko da ngaa àggal, da ngaa sumb say naal ba àggal nga say naal. Ba nga àggalee say naal nga jël bon gi nal.
Dëgg la de.
Bon gi mooy tere yi ci dëkk ba, football beeg musique yeeg yooyu. Àggalee naal yi rek jël bon gi nal. Moom borom daaru.
Tàmbale ko dindi ba mu jeex takk.
Waaw.
Li gën a yéeme mu defaat kër borom Daaru Muxti.
Borom mooy borom ñaari daqaar, kërug jinne ya.
Waaw.
Borom Daaru Muxti, kërug buur rawal. Borom sirru tur wi di Ahmadu Daam. Borom ndey ju baax jee fa njuufeen nawal.
Kon yàlla na ko suñu borom fayal.
Borom mbéy
barke Sëñ Tuubaa. Kon mel na ne xam naa mbokk yi ñoom it mel na ne sëñ Ndanga Seck Saliou ci caméra bi ak Serigne Cheikh ñoom it mel na ni bëgg nañ ba dañ ne daal waxtaan ni mu neexee fokk nu yokk ci 30 minutes. Kon daanaka mën nañoo gën a xuusandi ba ca kanam. Waaye lu mel nii nag, sëñ Jaaji, li nga xamante ne tey moom lañ wax ci borom Daaru Muxti te mooy lu am solo, mooy kon moom dafa boole woon sariya ak xaqiiqa. Maanaam tey ndaw li nga xamante ne daa dégg ni borom Daaru Muxti day nisfu Saabaan bii lañ ko war a màggalal, muy 15 fan dëppook ajjuma bii di ñëw. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm.
Amin, amin.
Waaye dikkaat ak jàmm.
Amin, amin.
Ñaanal mboolem koo xam ne dooy borom Daaru Muxti nga wala surtout borom Daaru Muxti.
Amin, ndeysaan, amin.
Sunu borom defal la kàttan ba li nga xamante ne noonu nga xam ne noonu la marawoon ak Sëñ Tuubaa mos a tàqale ko moom.
Amin, ndeysaan.
Ñoom it yàlla nar génn leen ci loolu ba luñ tàqale ko moom.
Amin kay.
Man de wax naa ne ku mel ne Sëñ Saab sax doy na sëkk jàngale borom Daaru Muxti.
Est-ce que
Saa soo ko gisee ay loxoom alxuraan nga cay fekk.
Ndeysaan.
Boo ci fekkul alxuraan fekk ci xasida.
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Amin.
Ku mel ne Sëñ Kara Koso moom it miin naa ko.
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ku mel ne Sëñ Koso Mbàkke moom Sëriñ Fat Fall.
Waaw, sëñ Cheikh Fat Fall.
Sëñ Cheikh Fat Fall.
Ah, sëñ Cheikh Fat Lo.
Sëñ Cheikh Fat Lo moom it ndaw la, waaye bokk nag ñi nga xam ne dañoo tege ci yoon. Sëñ Modou Kara moom ñu ngi ko ci siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Ñaan suñu moom doon na tawfeex.
Waaw, sëñ Kamal.
Kon nag ñu mel ni sëñ Kamal.
Sëñ Abdourahmane.
Sëñ Abdourahmane moom.
Ah.
Moom.
Siyaaral ma sama gaay.
Moom laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Day mel ni moom sëñ Abdourahmane.
Maanaam Daaru Muxti, Daaru Muxti boo duggee ci lim.
Waaw.
Ndax doo am jafe-jafe.
Waaw, ma ngoog, waaw, ndax weesu naa fa sama sëriñu bopp bi nga xam ne ci moom lay sukkandiku, muy sëñ Alaaji.
Alaaji.
Waaye ak sëñ Xalil Mbàkke.
Sëñ Alaaji.
Kon dafa mel ni ñoom daal borom Tuubaa waajal na leen. Kon nag sëñ bi
Waaw, Daaru Muxti kay sëñ bi des ñu gannaaw moom.
Nun ndaw ñi nga xamante ne yàlla dogal ñu doon ay jullit, doon ay taalibe, maanaam naka lañ war a def ci roy ci jikko yi nga xamante ne ñoom gaa yu baax yi ànd nag Sëñ Tuubaa dañ koo amal te ñun ñu yaakaar leen war a roy ci ñoom, maanaam naka lañ war a def ba fas yéene ñun ku nu gis bu ne ñun ko taalibe borom Daaru Muxti lañ, day gis ne ah, kii kat li mu wax war naa mën a am ndax jikkoom ak taalibe.
Ah, ñun de question boobu dana ci sant bu baax ndax Dañoo dëkk Parcelle. Serigne Touba def ni suñu waajur nekkoon fa, Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni mu Seydina Ousmane bu borom daaru, 93 jox leen daayira. Bi mu leen joxee daara, si daara ji lañ bawoo. Maa bi may ubbi sax war naa nuy jëwriñ Cheikh Fall ak jëwriñ Modou Fati mi nga xamante ne mooy administrateur général daara ji. Bi mu ñuy jox daara ji, moom Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni dafay ne roy lool naa leen borom Daaru Muxti. Ni roy lool naa leen borom Daaru Muxti mooy lan? Roy lool naa borom Daaru Muxti, boo ko waxee mooy li nga jiital sànq, mooy xam-xam.
Xam-xam.
Ndax nit buñ ko bëggee defar, faa ñu jàngal ko. Ndax Sëriñ Tuubaa bu ne fa shari'u lil ilmi muzina naawina li wajhillahi ajmaina, loolu ba mu koy digal ndaw ñi la ko digaloon. Ba muy wax ni fa talabul ilmi faridatul muammama ala kulli muslimin wa kulli muslima, loolu tamit ndaw jëm si. Te borom Daaru Muxti, question bi dafa duggee fenn, ndax borom Daaru Muxti bi ko Sëriñ Tuubaa di bàyyi yoon wi, 28 ans la amoon, maanaam mi ngi woon si jeunesse. Borom Daaru Muxti bi muy dem Ndar wala daje conseil française, mat gi mu fa wane, ni ko kilifa gi waxee, sa loxo ak sama loxo, ak ba muy ñëw fekk leen heure de pause, ak lam fa wane ba ñoom ñu naan kii mooy kan, ñu ne ko kii c'est son petit frère da Ahmadou Bamba. Ra xam ñoom bi ndax dañ borom Daaru Muxti duggee na fa ñoo xam ne tax moom mooy Serigne Touba. Après le gouverneur bi xam ñu ne ko xamal ni ko kii mooy ab raxam la. Am ñu toll sax bañ sax moom mooy leet naa am, ndax ñi bëggoon a jaxase dañoo bëggoon a maam mel ni Serigne Touba dafa tax ab armée jiital ko ngir ñoom après ñu at nañ attaqué tubaab bi. Borom Daaru Muxti si ndaw, borom Daaru Muxti Serigne Touba boo ko yoon wi, maam bu ñu bëgg ñëw si jeunesse waa ak ñu ndaw sama ñu mel ni man en tant que misaal, borom Daaru Muxti ni mu doon modèle si wàllu fànn yëpp. Ndax li ñuy wax ni mag ñi àndoon na Serigne Touba ñoo jàngal ak taalibe, ak taalibe amul lu siy créé waat. Ñoom yoon wa ñu tegu woon ak pas-pas bi ñu ak pas-pas ba ñu tegu woon ak na nga xamante ni noonu lañ doxalee woon Serigne Touba, ak nan ko jëfalee woon, ak nan ko taxawee woon, ak nan fa taxawee woon, noonu kese mooy ak taalibe.
Dëgg la.
Moo tax radiyallahu anil mu'minin googu saxaaba yi ña ko amoon, Serigne Touba moom la waxoon mag ñi saxaaba yi ñooy seeni baayu diine. Kon borom Daaru Muxti man na sëkk ñun en tant que ndaw mu am 28 ans di jeune, ndax jeune dañuy wax jeunesse mi ngi tàmbalee 18 ans ba 35 ans. Si ñun ñi nga xamante ne ay étudiants la dañuy jàng. Maanaam boo tàmbalee, boo duggee 36 ans, génn nga sa âge jeunesse. Kon instant borom Daaru Muxti ba tey 65 ans yi mu ànd ak Serigne Touba, ba muy am 28 ans si la demee Ndar, ba muy am 28 ans si la ko Serigne bi bawee Sénégal ni ko dénk naa la yoon wi, dénk naa la njaboot gi. 28 ans.
28 ans.
Mun ànd ak mate ko woon lool nag si xam-xam. Borom Daaru Muxti mate ko woon lool si wàllu bay. Ndax modèle bu ñu ko bëggee wax, faaw jeunesse bi xam ni li ñu jugtee léegi, maam muy jàng xaside yeeg nga xamante ni ñenn dañ tomb tool sax jàng xasida day wax ñu bàyyi seen jàng, ñenn bàyyi xasida jàng topp ay liggéey, topp ëllu xaside yi, di woote ay journée xaside yoo xamante ni lañ fay wax du denn lu dul maanaam lu si bari. Boo fa jóge woon amaan na mën nañ wax ni jàngale dëgg-dëgg nga, ndax dafa am ay problème yu murit gi am. Maanaam si question bi ndaw laa la
Waaw, waaye bu dee bisu xaside moom du indi problème.
Si ndaw. Si ndaw. Maanaam xam nga bis fi ma bëggoon waxee. Maanaam bu ñu xaside, bu ñu waxoon bëgg xaside, dañuy ñëw jàngale borom Daaru Muxti en tant que en côté économie. Waaye bisu xaside bi dama bëgg a jël xaside tazawatu sixaar, analyser ko nag ñun ndaw murit nan lañ war a jëlee àdduna ak Serigne Touba li mu wax ni te xaside téere bii ku ko topp mooy su dugal ko àjjana. Te Yàlla dafa ni wala tansa nasiibaka mina dunya, dañ fi am dañoo war a jàng, dañoo war a liggéey, dañoo war a jaamu Yàlla. Te loolu lépp man mii di wax ak yow, daara bi ma nekk école Saint Michel, école catholique la, maa ngi seen jëwriñ. Maanaam dañuy dem ay bisu xasida, xam nañ li nga xamante ni mën nañ wax jamono ji ñu en tant que ay murit ci ay jeunesse moom la ñuy dund ak esprit bi ñu am di tuutante xasida yi lu bëri, maanaam si ñàkk Muxti suñ koy reeree si jëf, borom Daaru Muxti suñ koy reeree si comportement, mooy lu doon sànq ak sariatu wal xaqiqa, ñaar yooyu mu doon doxe woon, te bu si ne amul benn bu mu si jeng. Ndax seen bu Yàlla yontu saala waxee ni xayru umur awsatuha, awsatuha googu nag borom Daaru Muxti foofu la taxawoon. Jengewul si sariya ba kenn di ko si dëkk itam, jengewul si xaqiqa ba nga xamante ne dafa génn lii.
Jërëjëf.
Kon nañ ko roy si loolu.
Jërëjëf Sëriñ Daaji ci waxtaan wu am solo bi. Comme noonu ma ko waxee rek, bu ma ko déggee mooy borom Daaru Muxti daa boole woon sax sariya ak xaqiqa. Mooy daa boole woon njàng mu wér, waaye daa boole woon liggéey. I'mal bi dunya kannaka laa tamuutu xadaa wa'mal bi axirati kannaka tamuutu xadaa. Borom Daaru Muxti foofu la nekkan, boole sariya ak xaqiqa. Kon bépp ndaw boo xam ne bëgg naa roy, na ko suñu borom waxe woon ci yonent bi, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yoonu borom Daaru Muxti ngoog, fii la ko Sëriñ Tuubaa tegal, fii la nekkan, waaye fii la woote woon.
Dinaa ci joxe exemple bu gàtt rek. Sama sëriñ bii nga xam ne ku ma miin miin fajar bi di nga gis saa yu ma waxee sëñ Abbas daan ne sama buntu ci moom mooy sëriñ Abdul Quddus Mbay, maa ngi koy siyaar. Boo demee ca warafal ba danaan dafa wax ne Cheikh ma dundaan Gay, sëriñ ma buri Gay, Cheikh Buubu Mbay, maam Cerno Faati laay way. Cheikh ma Buubu Mbay mii nag damaa wax ne doy na sëkk exemple. Moom bi muy jébbalu ci borom Daaru Muxti fekk na mu doon doomi soxna, mokkal alxuraan xattan wa tilaawatan. Waaye li tax waxtaan bu ma def ci borom Daaru Muxti indi ko mooy bi Sëriñ Tuubaa nekkee Jolof, dafa dem Jolof siyaare ji Sëriñ Tuubaa. Waaye bi mu ko siyaare jee, maam Cerno la fa yóbbuwaat. Xoolal lool, maanaam daf ko wan ni ko maam Cerno Ibrahima moo ma yebal ngir ma indi ay addiya. Borom Tuubaa bi mu dellu siwaatee njariñ, daa sax ko wala dëkkoo koo xam ne bokk la ci moom, muy maam Jóob Njaay, ci waa barsàq yi la bokk. Ku meen kër soxna moom yi moo këram ñoo taqale, ñoo taqaloo. Wax nañ ni sabab soosu tax na mu woo ko, waaye da ko ne am na saneen sabab su tax ma woo la. Alxuraan a ñëw fii wax ma ni nga koy def, ma di la xamal ne alxuraan fii lay jage fi ñun Sëñ Tuubaa, mooy malakanil qur'aanu tamlikan yadum. Daan ne ko ni nga mel daa ngaa mel ni koo xam ne da ngaa yor tubéy joo xam ne amutum ñoor, kaay fii ma jox la ñoor bi. Waaye sëñ Buubu Mbay ñii ci doyloo gi mu doyloo borom Daaru Muxti, daf ni moom du dem mukk wuy ji woote boobu te jaarul ci bunta muy borom Daaru. Mooy waatul buyuuta min abwaabihaa. Moo tax kii mooy sama royteef. Moo tax ma wax ni man bokk naa ci borom taalibe borom Daaru yi nga xam ni damaa bokk ci ahlu xasida di jàng xasida di ko soññee, waaye yaakaar borom Daaru Muxti.
Maanaam fii
Gis nga bi mu ñëwee ci borom Daaru.
Dag maa dagg sànq, dag maa dagg sànq.
Waaw, bismillah.
Dag maa dagg sànq. Maanaam borom Daaru Muxti, mag ñi jaxasoo woon ak moom, ñi ko mbooleem ñi mas a nekk ci moom, dañoo demoon ba maanaam nekk ci borom Daaru moo leen gënaloon nekk ci kër sëriñ bi, sëriñ bu mu mën a doon. Xam nga koo xam ne kër sëriñ Tuubaa moom kër borom Daaru la koy gënal asamaan feneen. Loolu lii nga wax sànq misaal la ci sëñ bi. Am na meneen geneen kilifa gu ñuy wax Baay Omar Touré. Baay Omar Touré Daaru Muxti ci mag ñi mujjoon di ànd sëñ Borom Balla. Baay Omar Touré moom sëñ borom Daaru bi mu leen yónnee, sëñ borom Balla bi leen sëñ borom Daaru yónnee woon ab dugub, bañ leen wutalee saako dugubee ñu wuti ko, bañ ñëwee ak sol ba ak yooyu. Dafa xaw a gudd histoire bi, dama lay nettali lu xaw a xeetoog lii ngay wax ne. Te li ma la wax ne lu am la. Baay Omar Touré moom ay sëtam a nga fa. Benn sëtam Moustapha Touré mi jaay ca marché bi ak Omar Touré ñoo daan bàkk daara ñoo daan jànge.
Dëgg la.
Léegi biñ ñëwee sëñ borom Daaru bi ñu leen yebalee ñoom sëñ borom Balla ñu dem, sëñ borom Balla bi mu dem, sëñ borom Balla bi muy dem daanaka Baay Omar Touré moom ak ñeneen ci mag ñi. Biñ ñëwee ñu taxawal saako yi ci penc mi, fekk guddi na njaareem. Biñ yegsee sëñ Modou daan ni leen, daan ni Baay Omar léegi mën ngaa toog fii nga sàmm kii bi. Léegi moom mu daal di wuti fenn fu, waaw, moom mu daal di dem fu mu am fu mu nekk ci fajar bi. Bi fajar bi sëñ bi génnee, bi mu ñëwee ci jàkka ji, bi sëñ bi dugg ci jàkka ji, bi nga fekk Baay Omar mu toog, bi mu génnee gis na dugub ji, waaye da ko romb dugg ci jàkka ji. Bi mu xam naajee, bi mu génnee ci jàkka ji nag, mu daal di taxaw xool ne lu indi, ñu fi indi de, ñu ne ko lii de sëñ Modou Awa Balla moo ko fi indi, ne borom Daaru moo ko fi indi, mooy dugub ji ñu daan indi. Mu fekk Baay Omar toog, mu ko ñëwee sëñ bi nuyu ko, mu nuyu sëñ bi, sëñ bi ne ko xam nga ma? Mu ne ko déedéet, man de xaw ma la. Sëñ bi ne ko ah, xamoo ma? Mu ne ko déedéet, man Ceerno rek laa xam. Waaw, sëñ bi daal kon daal ma da koo lënk. Ndax loola sëñ bi day gis ni kon Ceerno mi lam nekk, la ma ko bàyyi woon ma nga ca ba ñu ma ko booleel danaan doyloo toog ca moom.
Sëñ Xaadim sax bind na ni borom Touba daan na jéppi lool comme yabal ci maam Cerno te doyloo woo ko di
Ak kilifa la woon bu ko dem fekk woon.
Maanaam sëñ bi dama lay jox foofu firnde.
ba demee sëñ
Gis nga.
Non, déet, du ma wax tur waaye
bi mu ñëwee ci borom Daaru wax ko ko. Borom Daaru daa bëgg ci borom sëriñ buubu ba jël ay ndaw yabal ko ni ko demal wuy ji. Mu door a wuy ji borom Touba. Loolu mooy doyloo. Te wax naa ne jàmbaaram ji Daaru Muxti, saa soo taxawee boo bëggee am tiitar bu rëy, waxal ne sëñ Abdou Khoudous mooy sama sëriñ.
Maa la wax.
Sëñ Abdou Khoudous Mbaye, boo nee mooy sama sëriñ, ñun la mooy gaynde Daaru Muxti, mooy Baay Fallu Daaru Muxti. Mën naa la ci jox firnde tey, maanaam loo xam ne yàggul, maanaam daa bokk ci murid yi nga xamante ni moom ku dama wax ne ku topp ci moom am nga aw sas, ndax saa su ne ma ngay waaxu dinaa la jàll si. Moo tax borom Daaru Muxti li mu fi bàyyi bu ñu toppoon ci mag ñi rek.
Borom Daaru exemple la.
Sëñ Moussa, damay ñëwaat ci yow. Su ko defee, ndax mel na ni gars yi li ñu cëralan ci waxtu mi ngi bëgg a
Jeex.
Mi ngi bëgg a kii. Waaye da ngay dellu siwaat rek yow dugg fu la soobee, ndax gars yi bii ma wax borom Daaru lii mu def moom la ko Yàlla faye. Mbooleem mag ñi ànd nag Sëriñ Touba, ku ci nekk wax nga ay rawatina nag sëñ Fallu. Xam nga sëñ Fallu li mu wax daa leer.
Waaw.
Sunu bàyyi Ceerno moo nu jàngal ban ne ar yar nu ban ne nër. Loolu rek doy na sëkk. Tey am na baat boo xam naa fi dellu siwaat, jaral naa càmbar. Bambaa ko ne baa, Bambaa ko ne bàyyi. Te mboolem ñi fi raw ci yoonu murit, borom Daaru leen jàngal.
Waaw.
Kon kooku mooy kan? Ba pare li ma gën a neex, borom Daaru kenn gisul xasida bu mu bind.
Li ñu gën a neex.
Li nu gën a neex mooy kon moom mënoon na loolu ko sëñ Tuubaa def. Wax dafa wax ne li ma xam ci borom Tuubaa bu ma ko waxan bari alal. Li ma xam ci borom Tuubaa su ma ko waxan dinaa bari alal.
Loolu Serigne Moussa Ka wax ni Serigne Bamba ne woon na Cheikh Massamba Thian ma moom mi def doon xam Birahim xam.
Ma ngo.
Gis nga digganteem ak sëriñ bi dama ci laal tuuti sëñ bi après sëñ bi digganteem ak sëriñ bi àggoon na ci.
Sëñ ko
Gis nga daana takk lu mel ni ab téere. Lu mu dugal ci biir nii maxtum bu ndaw la woon. Ngeen nga xam ne borom Daaru Muxti, maanaam sëñ bi borom Daaru amul morom de. Borom Daaru amul morom de.
Amul morom.
Xoolal ni mu daan moom darajaam wallahi lu ci feeñ rek Yàllaa ko feeñal. Ak sëriñ bi fi mu ko tegoon ak nit ñi, waaye moom musul wane dara dara lu toll ne tarfatal ay ne ngir nit ñi xam ko.
ëllëg
Ndax àgg na ci yooyu mu daan denc ci biir maxtum bu ndaw boobu.
Sëñ Moussa, bisimilah.
Waaw, dama ne maxtum bu ndaw boobu ay lettre la ci daan def yoo xam ne digganteem ak sëriñ bi yoo xam ne tey bëggul woon kenn gis ko, moo taxoon daaw tàqali ko maxtum fii la ko daan dugal di ko denc. Te maxtum boobu lettre yi ci newoon, maanaam sëñ bi daana ca wax wax joo xam ne tey jii bu ñu ko waxoon neewaa na ko ñu topp yaakaar naa ci yoon wi ku dul borom.
Sëñ Moussa, bisimilah.
Tabarkalla, loolu la xoolaa ko rejoindre rek. Dafa mel ne bi nga xamante ne ni defante na ko nasaraan bi, dina doy rek nga xam ne économiste dëgg mooy borom Daaru Muxti. Photo bi rek, nataal bi nga xamante ne moom la ko ñëpp miinale, mu ngi toog mag ñi wër ko, am na nasaraan bi ne ci gannaaw, waaye borom Daaru ngay xool li gerte ga mu war a yóbbul Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fa mu ko tegoon rek ngay mën a tënku ne borom Daaru amul morom. Te itam man bokk na ci li ma gën a neex ci dénkaane borom Daaru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wax naa ko léegi, muy bayit woowu nga xamante ni dafay digle mu jëm ci bañ a perte sa diggante ak sa borom fii ci àdduna jëm àllaxira, muy la tastari dunya bi uxra yaqata man baa unuran bi du jaa fas yenn. Waaye la mu ko dénkoon bokk na ci li ma ci gën a neex man, dénkaane bu yaatu la, waaye li ma ci gën a saf te gën ma cee neex mooy la modestie bi nga xamante ni la ko digal ne ko fexeel bay toroxlu sa digg ku mën a doon. Kenn du la yeb, ndax nit ki bu fekkente ne yaa ngi koy wan ne ko nii laa toll, wala yaa ngi koy wan ne ko sa gëdd, da day daal di am nu muy dox ak yow. Waaye bi nga boo xamante ne yaa ngi ko wan ne ko maa la gën a woyof, maa la gën a disponible, maa la gën a nangu, doxi na ci diggante ak maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Cheikh Anta bi nga xamante ne ni saa su ne bu daa ñëw Daaru Muxti ci lu siiw, day ñëw bale buub dëkk ba ba noppi doog a nangoo ñëw nuyu maam Thierno Ibrahima Fati. Daana sax nag dem bay mel ne kuy doomu bàjjante ak moom.
Waaw.
Am na bis dégg naa dafa wax ne ko ndax moos Daaru Salaam dafa laa añee, fa laa ndekkee, ñëw bokk yow sa ndekki li. Thierno util aw fas muy oto. Ne ko util oto. Ci dëddu gi mu dëddu àdduna moom maam Thierno Ibrahima Fati, nga xam ne xamul ku dul Sëñ Tuubaa, benn bët la am te moom rek da koy xool. Tubaab bi dafa wax ne bi ñu bindee définition mouridisme, dafa am ku ko bind jox ko, dafa laaj ne lan mooy le mouridisme. Mu ne ko le mouridisme, on peut le définir comme étant une voie éducative qui vise à promouvoir un homme modèle dans sa conduite, son application, son sérieux, mais sans négliger l'ordre et l'organisation. Mooy doxin yi nga xamante moom la Thierno di doxee. Moom tubaab bi dafa wax ne directement, daal di wax ne kon de xanaa mouridisme mooy Thierno. Moom la wax directement.
Moom la.
Waaw, tubaab bi loolu la wax. Mooy tubaab boobu nga xam ne moo nekk ci ginnaaw maam Thierno ci photo bi. Moom loolu la wax, dafa ne kon Thierno moom mooy mouridisme, moom mooy yoonu murid moom. Loolu la wax. Waaye baal ma ba dikkaat ci doxinu maam Thierno Ibrahima Fati ak ñu mu bokkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak fi ñu tegoon. Bi nga xamante ne sëriñ bi dem na bàyyi koog njaboot gi, nga dégg dama sëriñ bi dem ba xabaan nii la sa sàppe yi daa def di indi addiya di ñëw ci moom. Waaye ma indi rek ki nga xamante ne mooy dallinkoor gi ak ñu naan doon doxee, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Wax na ne bis ñëw na di siyaare si maam Thierno Ibrahima Fati, daal di yebal ndaw ne ko dama laaj ko fan ban buntu laay jaar ci buntam bi. Bi mu ñëwee wax ko maam Thierno, maam Thierno dafa ne xeddi leen sàkket bi ndax Ibra Fall amul yoon, amul bunt.
Loolu da xanaa mooy li sëñ Xalil wax.
Waaw.
Maam Thierno mooy jenn waay. Waajoo xam ne kenn gisagul ku mel ni moom ci jikkoom ak xam-xamam ba mu yor.
Ndeysaan. Waaw, kon xam naa comme gannaaw yaatu na, maa ngi man damay wàcc sama kàddu. Sant sama xarit yi nga xamante ne ci maam Thierno lañ bokk, Ibrahima Faty Ndamal Daaru, muy njabootu sëñ Sibiru Mbàkke. Ñu mën ci tudd sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal, mën ci tudd sëriñ Amsatu Mbàkke, waaye di sant itam sama wajur wa te ki nga xamante man moo boole ci Daaru Moxti, muy sëriñ Amsatu Mbàkke moom maam Thierno Ibrahima Faty. Yàlla xam na ne ay at yu bëri su ma saa dem Daaru daf may ataayeloo. Mu waxee man ma damay barkeelu ci jëmmi sëñ Daaru Asan ji, loolu la ma daan wax. Li ma wan sax naka la ñuy ataaya ba tegee ba fukki kaas ak ñaari, teg ñaari baraada, teg ñaari tableau, daal di ma ni ngay defee, ni ngay defee, ni ngay defee. Mu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam, may ko wér. Tey suba dama am lu ma gis ci internet bi, ñëpp di ko coow. Maa ngi ciy siyaare sax nag jàmbaar ji nga xamante ne ni mooy soxna May Mbàkke Jamil te bokk ci ñun. Daf ko bind ci benn paragraphe muy Femme debout, nuy rëyal fii nga xamante ne man Emmanuel Macron fi mu toll doon am judd 1977, am 39 ans ba noppi doon président, ñu doog ñëpp di ko rëyal. Nga xool sëñ bi 39 ans ak 28 ans bi yoon bi sëriñ bi dem ci yoonu géej gi, bàyyi yoon bi ci loxol maam Cerno Ibrahima Faty, mu am 20 at ak 28 kenn du ko waxtaane.
Waaw, maanaam foofu moom li may faral di wax rek, Maam Thierno daal Sëñ Tuubaa da ko waajal. Waajal gi nag daa feeñ ci fépp. Mooy da ko topp moom ci parcours am, mos koo génn. Xam nga booy xool Sëñ Tuubaa la kenn xamut ku mu doon.
Déedéet.
Maanaam Sëñ Tuubaa jikk ba Yàlla ba yàgg Yàlla mu soob Yàlla mu sëq ci jëmmam wane Maam Thierno muy charia ak xaqiiqa. Wane li mu doon jàngale. Mbokk mi wax na ko léegi, lu ma saf la. Doy na sëkk rek bi mu ko yebal Ndar. Foofu dafa am sew sew boo xam ne lu bari bari mbokk dañ koy bari.
Ak ay yaatu waxtaan.
Gis nga bi mu ko yebalee Ndar, personnalité bi nga xamante ne Maam Thierno wane na ko Ndar.
Incarné na ko.
Waaye dafa am lu am solo loo xam ne mat naa fàttali. Sëñ Tuubaa képp am loolu, Maam Thierno moo ko jàngale. Maanaam ku dul Sëñ Tuubaa donga nga bu ne ca doon Sëñ Tuubaa. Loolu moom ñëpp dañ ko maase war a xam. Ndax li koy waral mooy bi mu koy balee, wax nañ ne da koo woowaat. Ne ko ma sippiku sama jëmm.
Waaw.
Bu ko defee nga yóbbu sama jëmm. Yóbbu sama jom ak sama fit.
Waaw.
Looloo tax Maam Thierno personnalité ba kenn xamul nu mu toll. Jëmmi Sëñ Tuubaa la. Ndax Sëñ Tuubaa day wax ne: Wa haysuma taqaafu ilaahakal ahad yaqafu min xaaftahu kulla ahad.
Waaw. Def na
Saa yoo ragalee Yàlla, lu dul Yàlla daf lay ragal.
Dëgg la.
Waaw.
Xoolal, waaye gis nga li ko Yàlla fayee, gis nga way Sëñ Xalil yi damaa neex bu sëñ Mut Jaw paxaa ngi nii ci kaw. Waaye xoolal bi mu waxee ne Maam Thierno mooy jenn waay joo xam ne kenn gisagul ku mel ne moom ci jikkoom ak xam-xamam bu rafet. Da ne defar na ay doomam ak ay taalibe ba nu jag, defar na ay sëtamit, yar leen ci diine bu wér.
Waaw.
Looloo tax ay sëtam mel nii.
Ak leer Ak li ngay wax nii, sëñ bi, may ma tuuti ma wax tuuti rek lu ndaw. Gis nga borom Daaru Muxti, sànq rek laal nañ ci sharia ak xaqiiqa. Gis nga ci sinkooli gi kii sëñ bi mu doon tudd sànq. Moom la moo siiwee léegi sikkoori googu. Def na fa mbir mu mel noonu. Muy wane Sharia ak xaqiiqa, waaw kay, muy wane sharia ak xaqiiqa.
Nga defal sa tàgguwaale.
Ndeysaan.
Mooy bu njëkk bi mooy sëñ borom Daaru, sëñ Bass Anta Ñaŋ moo ma nettali ci gémmiñam. Ne ma sëñ borom Daaru mas na faa nekk, am na kilifa gu fa nekkoon koo xam ne danaan def bu borom Daaru nekkee ci biir néeg bi guddi rek day wër néeg bi di tare alxuraan ba set. Waaye benn bis la borom Daaru xëy noonu foofu muy toog di toog noonu di xolli gerte ak yooyu, mu ñëw ne ko: "Man de Mbàkke dama bëgg àgg ci Yàlla." Mu ne ko: "Boo bëggee àgg ci Yàlla da ngay bàyyi sa ngal-ngal jiita dem ci tool yi liggéey."
Waxaat ko.
Nga xam ne lu garaaw lu doy waar la. Waaye foofu bi mu waxee loolu daf ne waaye loola borom Daaru dafa am lu tax mu wax kooku loolu, xëy na mën naa am dafa gis ne am na lu ca rax muy ngistal mbaa leen te yooyu gën a rëy. Ndax li koy firndeel mooy am na ci beneen bis boo xam ne borom Daaru daa toog mag ñi di bay, mu jekki-jekki ne: "Xanaa kee du doomi diw?" Ñu ne ko: "Aha kay." Mu ne: "Wool leen ma." Ñu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko, te lii sëñ ba sama ko nettaliwaat. Moom ñëw, sëñ borom Daaru ne ko: "Yow mii day ni alxuraan ji nekk sa dënn lool ilal abad daal." Di ma ñaanal di Sëñ Abbas ak mboolem kilifa diine yëpp. Waaye li ma koy tënkee nag mooy li ma ne la borom Daaru daa jub, waxuma ko man. Tubaab yee ko wax. Sëñ Cheikh Awa Balla wax nañu ni 1919 la am, ñu ni 20 dafa jënd oto jaarale ko yoonu Njaaree wala jëm si jëm Daaru Muxti, jaare ko yoonu Touba. Xam nga boobu jamono yi tali amul côté. Muy dawal jëm yoonu Njaaree boobu, tubaab yi bañ ko arrêté ne ko: Yow mii foo bàyyi ko ak oto bii nga yor?" Mu ne: "Maa ko moom." Ñu ne ko: "Oto bi xanaa yow diwalu jur, xanaa sëriñ bi la jur?" Mu ni déedéet. Ñu ne ko: "Xanaa diwalu jur?" Mu ni déedéet. Ñu ne ko: "Xanaa diwalu jur?" Mu ni déedéet. Di tudd ay kilifa. Ñu ne ko: "Ku la jur?" Mu ne: "Borom Daaru Muxti, Maam Cerno Ibra Faati moo ma jur." Ñu ne ko: "Ah, ku jub ka."
Ku jub ko, alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla na suñu borom defal ak jub.
Waaye ko.
Dégg nga noonu mu ko daan waxee, daana wax ne nit ñi ni ñu ragalee ak ñàkk, buñ ko ragale woon Yàlla duñ jeexal dara.
Daa jub.
Daan na wax ne doomi soxna, doomi soxna, làmb ju mën a ub, làmb ju mën a wàll, bu dul ju xam-xam bu demee du doon mbër.
Du fa doon mbër.
Kon moo tax doomi soxna daa war a Sama sëriñ, sëñ daal ji da nga ñëw rek sa kàddu yu mujj boole ko kàddu yu tàggatoo, incha allah.
fa daan kenn.
Waaw, ak kàddu sant lay doon rek. Itam daanaka sant gi dañ siy jiital rek suñu kilifa, jëriñu kër gi, muy kër muy gi nga xamante ne fa laa bokk, muy borom Daaru Noreyni, mu Seydina Ousmane, ak itam ak Cheikh Modou Ka Mbacké Noreyni mi nga xamante ne mooy xalifa Seydina Ousmane, ak itam Serigne Mohamed mi fi ne nga xamante ni mbokk taalibe bu baax la, ku yaatu, nga xamante ni sànq la école la ma woowee, ay midi la ma woo ne ma: "Gars yi, dama plateau bi ñu defoon, ma bëggoon nga teew si barkeelu si." Mbégte mi nag mooy ñu xam ne rek borom Daaru Muxti amaana li mu li Sëriñ Tuubaa ne takunu muridan summa fika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta murid, mooy borom Daaru Muxti dafa bëggul woon daraam li muy doon li sariya gi ñuy wax yëpp xayqa yi mëta di mëta génn azaka. Maam nangul moom daraam.
Ndax wàcc gi ñuy wax sax, wàcc sax borom Daaru Muxti ginnaaw bi sëñ bi jógee la wàcc. Ndax nee na seen Mor Awa Balla nee na bañ koy wàccee, bañ koy denc, lan dagg ak kaalaan bi mu taxoon si ndigg li. Kon kooku mës ta wàcc. Kon ñu xam ñun ñi nga xamante ni ay murid lañ, nañ ko jàppee ni modèle te gën a góorgóorlu si yoon wi, te gën a xam ni itam Serigne Touba te Serigne Touba itam ni mu meloon, ni mu meloon kese noonu la mel, ni mu meloon kese noonu la mel.
wax nañ daana ko génne di ko jox dongo
Jërëjëf.
Te Serigne Touba def yëpp si moom.
Jërëjëf sëñ Jaaji Nourou Darayni, ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax. Jërëjëf Serigne Ahmadou Bamba Fall Muzamzimu, loolu moom xam naa dinañ ci waxtaanaat. Jërëjëf Muzamzim, jërëjëf sëñ Moustapha, sëñ Moustapha. Ah, kon ma damay bàyyi sëñ Moustapha su defee mu tàggoo, ndax moom nee na tàggoo bu xam naa yëf yéen neex ci moom. Tàggoo woon na, dama koy jox rek incha allahu taala mu tàggoo. Incha allah ñu jeexal.
Jërëjëf sëñ Koso Ibrahima Fati Ndaamal Daaru, yàlla na Yàlla fay la. Ñu ngi lay siyaare itam, di la siyaare, di siyaare itam maam Thierno Diop di moom itam tabaarkàlla, yéen la Yàlla dogal ngeen tudd Thierno ci njabootu Mafatihul Bichri TV. Di wax rek ne Serigne Touba dafa wax ci Bidaayatul Xidma ne wa ruumu dunya wa ruumu diini wa ruumu uxra wa zidni tamkiini. Kooku muy maam Thierno Ibrahima Fati Ndaamal Daaru. Doon na wax ne itam Pastef Mandumbe Xabaan taalibeeg Ibrahima Fall dëgg borom daaru. Loolu rek la amoon lu may daane la wax rek ne di ci soññewaat Serigne Touba doon ko wax, di siyaare sama ñaari doomi bàjjen yoo xamante ne nii seen ndey ak sama baay ñu bokk benn baay Abdou Rasax, waaye ñoom ñu bokk ci njabootu seen Cheikh Awa Balla, di soxna Awa Mbacké nekk Italie ak soxna Astu Mbacké, te ñu gën koy miin ci Lamp Fall TV yor commercial ba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax rek ne wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Ndiaye, jërëjëf sëriñ Ahmadou Bamba Fall Muzamzimu, jërëjëf sëriñ Jaaji Noureyni. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, waaye ñu ngi sant mbokk yi nga xamante ne ñoom doon topp seen télévision Mafatihul Bichri, di leen njukkale bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp di ñu seetaan. Waaye mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, Mafatihul Bichri yitteem daal mooy saa su nekk, saa yu ubbee sa télé dajeeg mbég te mooy Bichri, waaye boo fa tëë di ko seetaan dajeeg am na mooy kóolute, waaye boo ko bàyyiwut boo léegee moo lay jural àjjana. Soo ko boolee nag mooy Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Mbokk yi, lii tax mu wuteeg mboolem télé yëpp, yitteem mooy lépp lu ñu waxtaane, képp koo xamante ni ca njaboot Sëriñ Tuubaa la bokk, dinañ ko waxtaane nii ay plateau. Waaye nañu séntu ca màggal ga incha allahu taala, fas yéene nañ alxames bu bët setee ñu door a ñu tàmbali nag sunuy panel yu am solo, waaye ñu tàmbali sunuy plateau, waaye ñu tàmbali sunuy ziar ci mbooleem barab yi nga xamante ni barab yi borom Daaru Muxti la, waaye ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne dafay am. Fas yéene nañ koo def ànd ak yéen, fas yéene nañ daal fépp fu waay génne ko da nga dajeeg caméra yi Mafatihul Bichri, ñu fas yéene xam ne jàmbaar jooju nga xam ne neexut a xam, ndax daa dugg ci borom Tuubaa, te borom Tuubaa neexut a xam, ndax mooy ki nga xam ne moo waxal ni ala allazi adxaltani fi jaybihi ilal jinaani maakitan bi saybihi, nga xam ne moom sunu borom subhaanahu wa taala moo jëloon yonente bi salaa sallam marale ko boppam, waaye yonente bi salaa sallam moo jël Sëñ Tuubaa def ko ne boppam ba nga xamante ni ku ko tudd tudd. Mbokk yi, ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne naka jekk ñoom la ñu àndal,
Fekk wala la ne Ceerno
Njaga Sekk Saalix mi nga xamante ni moo nekk ci caméra bi, waaye di gërëm Alaaji Seex mu nekk ci réseau bi, waaye ci réseau bu mag ba sëñ ma Jama Mbay ak soxnaam mi nga xam ne naka jekk mi ngi ci wetam, soxna Bilo, di ko jàppale, ak mboolem mbokk yi nga xamante ni jàpp nañ ci ba émission bi yemb, moo xam mooy mbokk yi dox ba suñ mbokk yi ñëw fi, wala lépp lu mën a dox, ku mel ni Mouhamed Fall nga xam ne ziar daayira yi moo ko yor fii, ak mbokk yi nga xam ne yépp jàpp nañ ci. Ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te Yàlla musal nu ci lii ñuy wax accident bu mu fa am benn yoon, nga xam ne seramoor lay doon. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb alquran, barkeb yonent bi, barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb xasida Sëriñ Tuubaa yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xeñ baatin ba, fu mu yene ku mu tiiñu fab yenam ba. Xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak ñambaar ga ak yaaram ga ak sàmmoom ga ak maanoom ga ak doyloom ga, muñam ga ak wàkkirlu ga ak wóolom ga.